Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak Télévision Futurs Médias alxames ju ne ci waxtu wi ci kàttanu Borom bi, seen émission Li ci Penc mi. Ponk bi nu jël tey nag ci li nga xamante ne mooy ak dëgmal jëm ci 1er mai 2016, fête bi nu jagleel liggéeykat yi ci àddina, Sénégal di ci ànd incha Allah, moo waral ñu woote ndaje mu ni mel. Penc mi waxtaane tey jii lu jëm ci bilan nekkinu liggéeykat yi Sénégal en vue donc de la fête du 1er mai. Ci plateau bi, ci waxtaan wi ak ñun, Mamadou Camara Fall. Mamadou Camara Fall moo jiite syndicat inspecteur du travail yu Sénégal. Monsieur Fall, ñu ngi lay nuyu, rafetlu sa teewaay.
Jërëjëf sëñ Assane, ñu ngi lay nuyu bu baax, di ziare suñu mbokk yi ñu toogandool ci plateau bi yëpp ak waa réew mi yëpp.
Jërëjëf. Cheikh Diop mooy njiital CNTS Force du changement. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Cheikh Assane, di nuyu wàlle sa téléspectateur yi.
Waly Ndiaye, conseil technique la bu ministre du travail. Monsieur Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, sëñ bi, di nuyuwaale aussi ñu bokkal plateau bi.
Jërëjëf. Pape Birama Diallo moom au conseil dialogue social la bokk. Ñu ngi lay gërëm, Ndiaye. Sëñ Diallo, ñu ngi lay nuyu, au conseil dialogue social bi Innocence Tam Ndiaye jiite, fa nga bàyyi ko wala bokk yow it ci waxtaan wi.
Ñu ngi lay fay, El Hadj Assane, di nuyu sa téléspectateurs yi, di nuyu sa invité yi ñu bokkal plateau bi quoi, nos co-débatteurs.
Jërëjëf. Mballo Dia Thiam, njiitu SUTSAS, mu ngi fi également ci wàllu kon kër docteur. Mballo, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane, di nuyu téléspectateurs yi yëpp.
Jërëjëf. Ci wàllu réalisation également, ñu gërëm Alaaji Daouda Diouf, soxna Man Touré naka noonu. Sëñ Cheikh, njàngat bu njëkk bi, ñu ngi wax bilan bi ndax 1er mai yàggatul, le dimanche lay doon. Njàngat li ci at mi ñu nekk fi mu ne ci wàllu liggéeykat yi Sénégal, boo doon def xeetu bilan, lan ngay wax ci seen nekkin?
Jërëjëf Cheikh Assane, maa ngi ñaanal liggéeykatu Sénégal yi yëpp feetu 1er mai bu dal, feetu 1er mai également bu réussir, ndax 1er mai am na solo trop ci suñu métier, ci suñu liggéey. Question bi nga laaj nag am na solo, ndax 1er mai aussi moment la pour ñu toog gëstu, xoolaat xeex bi fu mu toll, lan lañ am ak lan lañ ñàkk, waaye it déposer li nga xam ne moom la ñu soxla ëllëg. Ba tax na dialogue social Sénégal tey, boo ko doon xool di ci def bilan, da ngay constater ne évolution yu bëri am na fi ba ñu egsi ci bu mujj bi. Bu mujj bi dañu am lu bëri lu ñu waxtaane, muy assise de l'éducation, di assise enseignement supérieur, di assise santé ak action sociale. Yooyu assise yëpp am ay conclusion, maanaam am lu ñu nangoonte teg ko. Ñu ñëw taxawal aussi première conférence sociale bu nga xam ne mësul am Sénégal, muy waxtaan wu yaatu, ñu waxtaane mbirum liggéey bi. Conférence boobu am lu mu jur li ñuy wax pacte de stabilité sociale et d'émergence économique. Pacte boobu am lu mu laaj, muy ay réformes ci wàllu institution, ñu taxawal au conseil du dialogue social. Kon loolu yépp maa ngi koy tuddee ay consensus, lu ñu nangonte, d'accord ci te kenn contesté wu ko. Waaye ci wet gi dafa am li may wax passif social, li nga xam ne nag ay jafe-jafe la yu nga xam ne ñu ngi fi te tant que réglé wuñu ko, lii ñu nangoonte du mën a dox.
Yu ci mel ni yan jafe-jafe?
Passif social, passif social boobu mi ngi ci biir secteur éducation, mi ngi ci biir secteur santé, mi ngi ci collectivité locale, mi ngi ci entreprise yi nekk jafe-jafe ak secteur yi nekk jafe-jafe te relancé guñ ko. Mi ngi ci décision de justice yi nga xam ne liggéeykat yi demante nañ ak seen i njaatige tribunal ba am ndam te ndam loolu jotuñu ci. Mi ngi ci aussi dossier yi nga xam ne entreprise yi dañoo tëj, ña fa nekkoon di liggéey fu mel ni waa SIAS ñu tëj, ñu yoreel leen, am lu ñu leen ameel te kenn mënu ci jot. Loolu yépp boo ko seetee moom lay tuddee passif social. Passif social boobu kon waxtaan dafa war a am pour ñu seet nañ lañ koy résorber bala ñuy mettre en application les consensus.
Très bien, ñu jàll ci sëñ Fall, moom moo fi toogal syndicat bi nga xamante ne mooy inspecteur du travail Sénégal. Yéen da ngeen am ñaari wàll: liggéeykat ngeen naam, am seen i jafe-jafe. Liggéeykat itam yaakaar ci yéen bu conflit réeroo amee. Mais damay dégg sax ngeen di jàmbat faf amu leen ay oto yu doy, amu leen moyen pour def seen liggéey. Naka ngeen di boolee ñaari: amu leen moyen pour dimbali liggéeykat bi ci wàllu inspection, amu leen moyen pour yéen it seen aw nekkin ci sur le plan social?
Waaw, dëgg la sëñ Assane. Donc question boobu nga wax am na solo lool. Donc ginnaaw bi ñu rafetloo jataay bi, parce que ñu ngi dëgmal 1er mai, nga xam ne fête internationale travail la. Bépp liggéeykat, bépp patron ak waa administration travail, bu ñu waxee fête internationale du travail, dañ ci gis seen bopp, rawatina ñun ñi nga xam ne ñun ñooy dox diggante wàllu liggéeykat yi ak seen i patron.
Maanaam ci njalbeen bi, ci conception bi, tënk kayit yi nga xam ne ñun ñëpp ci la ñu war a dëppoo, mu di projet de loi yi, projet de décret, projet d'arrêté. Ensuite, bu commission yi réunir, li ñuy tuddee négociation collective, bu ñu demee ba war a tënk kayit, administration du travail dañuy soxla mu dugal ci loxoom, féetee jaxanaay ba nga xam ne lépp li nga xam ne mooy rafetal ànd bi, ñu dox ci ay jéego ba li ñuy tuddee stabilité sociale am ci réew mi. Dëgg la, sëñ Cheikh wax na ko, perturbation yi am na ci secteur yu bëri, mu di éducation, mu di santé. Comme ñun ñëpp ay doomu sénégalais lañ, nekk ay syndicalistes ci beneen wàll bi, bu ñu déggee ay perturbation front social dinañ ci bàyyi nopp. Mais ma fàttali ni aussi au niveau central, am nañ fa au niveau du ministère lu ñuy tuddee division des négociations et des relations professionnelles. Chaque fois bu ay négociation amee, dañuy dem jéem ci liñ ci mën, wa féete ci wàllu gouvernement bi, mais indi ay xalaat yoo xam ne tam moo ñu jëmale kanam. Parce que syndicalisme du sànni xeer rek, yàq rek moo ko tax a jóg. Mais am na ay propositions yoo xam ne su fekkee ne nguur gi dina koy jëfee, yaakaar naa ne suñu réew mi moo ci jëlee ndam. Et wàll bi nga xam ne nag moom laa féete muy syndicaliste, maanaam ñun suñu syndicat moo ëmb bépp inspecteur ak contrôleur du travail. Foofu tam li ñuy laaj mooy lenn, surtout que nguur gi ci boppam moo dem ba nemmeeku ne am na ay rëq-rëq yu tere suñu liggéey dox na mu waree. Alors dinay baax léeg-léeg ñu fàttali surtout président de la République, moom ci boppam moo ko waxal boppam, administration du travail pour mu doxal liggéeyam na mu waree, bokk ci liy tax ñu dab émergence bi ñuy yóotu, dafa am ay luñ ko war a jagleel. Ah, boobu ba léegi nag, comme ñi ngi xaar, dina baax léeg-léeg ñu fàttali son excellence ne ko ñu ngi lay xaar ci engagement yi nga waxoon, di fàttali premier ministre am, administration travail li mu fi nekkee banqaasu administration la boo xam ne mi ngi fi pour patron yi, mi ngi fi pour travailleurs yi, mi ngi fi pour gouvernement bi. Mais bu ñu leen fàttee nag, léeg-léeg dinañ yëglu. Syndicat bi moo leen di may ñu ci yëglu, moo tax léeg-léeg ngeen ñu faral di dégg.
Très bien. Bu ñu leen déggee nag, dañuy xaw a découragé tuuti, dañ naan ah, ñi nga xam ne ñun bu ñu jaaxale ci ñoom lañ daa ñëw. Dinañ ñëw ci lu gën a xóot, parce que y a des conflits yu am souvent, am ñu gis ne léeg-léeg aussi du am saafara, am na ñoo ni sax boo nee demal tribunal ñu ne jaru ko. Donc damay dem ci Mballo Dia Thiam laata may ñëw ci ministère bi ak conseil dialogue social mi fi nekkee dox tànki jàmm yi. Mballo, yéen it secteur santé bari na ay ñaxtu de.
Waaw, bari nañu ay ñaxtu, wante nag boo ko seetloo, ñaari xeetu ñaxtu moo am. Mooy ñaxtu yi nga xamee ni syndicat bi, revendication yi nga xam ni amoon na ko, waxtaan cee gouvernement bi, waxtaan lu presque 3 weer, ñu signé ay accord. Yooyu 17 la woon ci février 2014. Mooy négociation yi nga xam ni gouvernement bi daf ko seqoon ak ñun, seq ko ak enseignants yi, seq ko ak yeneen secteur. Yooyu nag ay la yoon am na ay jéego yu ñu ci def, am na aussi ay jéego yu manqué. Loolu nag bokkul ak kër gi si nekk, parce que santé ak école yi ñoo yem presque, dëkk boo dem am na poste de santé wala am na centre de santé. Ba tax na aussi nit ñi saa ñu xëyee dañuy jubal dans un poste wala dans un centre de santé. Mais këru liggéeyukaay aussi dafa am ñu ñu ko dénk. Ñooñu nag il faut que yenn saa yi ñu am ay jàmmaloo seen biir. Loolu moo waral donc mu am ay coow yi am, comme par exemple bi am Saint-Louis actuellement ak yeneen coow, danañ si ñëwaat. Bokkul nag revendication yi nga xam ni c'est de niveau national. Ah, di rafetlu nag benn jéego bu mag bu nga xamee ni Awa Marie Coll Seck def na ko ak premier ministre ak président de la République. Mooy statut du personnel yu établissement public de santé. Parce que statut boobu, loi bi hospitalière moo ko wax depuis 98 daal, nit ñi dañuy am benn statut, maanaam ñi nga xam ne ñoo seq hôpital bi. Parce que hôpital boo xam ni militaire yaa ngi foofu, universitaire yaa ngi fi, fonctionnaire yaa ngi fi, non fonctionnaires yi, municipaux yi, ñoo ñëpp bu ñu amul benn statut bu leen lëkkalee, ay histoire yu dul jeex rek moo fay am.
Mën nañ nga tekkil ñu tuuti statut bi, lu koy jëmmal, lan lay tekki pour ñuy seetaan ñu xam bu ne par exemple am ngeen statut, lan mooy ngëneel yi?
Ay la yoon maintenant nag loolu Waaw, ngëneel yi mooy d'abord statut bi ci boppam, bu fekkee nekk fu woon, loi bi dafa ni ku ci nekk day garder sa statut d'origine. Maanaam loolu moo tekki ni ku fu nekk, boo nekkee université am nga sa chef boo xam ni moo nekk fële université, am na nga sa chef si biir kër gi. Bu dee fonctionnaire bi tamit am na chef am fii. Bu dee militaire bi par exemple, bu ko si yàlla xiiree, day ñëw mu ni dama war a dem Mali, jékki-jékki takk ay bagages am dem. Or chef de service la woon, am na lu ko waraloo ak service bi. Bon, municipal bi aussi mën na élection ñëw, mu ne maire bi daal moo ma fi indi woon, wala maire bi moo lijjanti woon ba ma ñëw fi, kon damay dem élection, daal dem yoonam, bàyyi fa directeur ba. Ak keneen ak keneen. Donc xam nga déjà problème mu unicité commandement dafa njëkk a am. Parce que mënoo di chef ay nit bu nga xamee ni ku ci nekk am beneen chef ci biti.
Donc statut bi dafay régler benn principe élémentaire bu ñuy wax gestion de ressources humaines, mooy le principe de l'unicité du commandement. Dafa bëgg benn agent, benn chef rek lay am. Mais benn agent moom déjà loolu ça règle beaucoup de problèmes si biir kër gi. Beneen affaire bi mooy que ni ñi nga xam ni dañ leen recruter si biir hôpital bi, hôpital bi établissement public de santé la. État bi moo ni dama koy def entreprise, mais entreprise bu dul def bénéfice, mais bu équilibré ay comptam. Donc dañu am statut. Wante nag ñi nga xam ni ñooñu la nguur gi recruter, ñu nekk ay contractuels nekk ci biir hôpital bi, su ñu bëggee dem beneen hôpital par exemple pour ñu faju, il faut que hôpital bi bind lettre de garantie hôpital bële. Te lettre de garantie yi bu ñu baree te hôpital bi fayul, kële mën na ni ah yow de yaa ngi fi indi seen i tafe, alors que hôpital bi nekk fii ak bi ñuy dem yooyu yëpp nguur gi moo ko moom. Donc à telle enseigne que couverture médicale bi dafa am. Dégg nga ñuy wax dette hospitalière. Dette boobu dafa am ay dette sociale, maanaam li kër gi ameel IPRES ak caisse de sécurité sociale, mooy dette sociale yi. Ak dette au fournisseur, ak beneen dette bu ñu naan dette fiscale. Mais dette yooyu si seen wàllu boobu li ko waral, c'est parce que dañuy jël te duñ ko reverser, te nguur kenn du ko wax dara. Alors nguur mënul voter code du travail ba pare di ko violer. Donc loolu couverture sociale bi da leen koy jox ak couverture médicale. Mais ensuite aussi dina régler aussi quelque part question mobilité bi. Mais bu dul question mobilité bi nga xam ni mën nañ ko envisager, mais dina régler beneen problème bu nga xam ni mooy grille salariale yi. Parce que statut bi ci boppam am na annexe yi nga xam ni dafa classé catégorie yi. Ku am certificat ak njàng mi ci topp am nga classe boo nekk. Ku am BEPC wala BFM ak at yi nga xam ni jàngoo ko mu topp ci beneen classe la, ak bac ak beneen classe. Donc mu am quatre classes, am quatre catégories. Mu am na grille salaire. Loolu moo tax grille yi war a mën a homogénéiser comme ni ñu ko waxee si français. Boo ko seetloo, boo demee léegi Albert Royer, soo demee convention du commerce moo la ñu appliqué. Soo demee lu mel ni Fann, ñoom beneen convention. Boo demee beneen hôpital, ñu la ñu de dañoo gis ñi di def, ñu di def. Tel enseigne que même ci payoor gi ak même li nga xam ne war nañ ko am si kër gi comme intéressement, day am aussi ay problème, parce que conseil d'administration moo koy joxe. Donc loolu nag il fallait que mu am, parce que loolu bu amul kër googu dafay nekk ku nga xamee ni revendication soxal na la, mu am ay rapport de force. Léeg-léeg directeur bi daal di tiit jox lu nga xam ne waru ko joxe, wala conseil d'administration bi joxe lu nga xam ni waru ko woon joxe. Surtout dafa am nag aussi ay normes, parce que dañu ni statut bi mi ngi noonu, mais dañ koy encadrer. Hôpital bu nga xamee ni wala EPS bu nga xam ni, parce que hôpital lay wax mais EPS la en fait, parce que EPS yi mooy ñi nga xam ni dañ malade yi dañ fay fanaan, mooy les EPS hospitaliers, ak ñi nga xam ni malade du fa fanaan mooy non hospitalier, maanaam PNA, centre de transfusion sanguine ak CNAO. Ñooñu ay établissement de santé non hospitalier lañu. Léegi nag li ci am solo mooy ci établissement yooyu yëpp, bu fekkee ni appliqué nañu statut bi, danañ am ngëneel seen biir te dañu mën a au moins homogénéiser yenn yi.
Harmonisation dina am.
Harmonisation.
Jërëjëf sëñ Waly. Laata ba ñëw ci ñoom sëñ Diallo, ñi leen di faral nag di àtte, déglu nga daanaka ñenn ci syndicat yi, ndax ñu ngi jéggulu ah syndicat yi bari nañ ci réew mi, central yi, mais comme ñëpp mënuñu teew, du ñàkk xëy na bu téléphone bu ubbeeku ci kanam également, ku ci bëgg a dolli rek ci waxtaan wi, lépp ngir xool naka la ñu def ba dal am, ndax gis nañu daal front social bi day yëngu souvent. Yow déglu nga liggéeykat yi, lan ngay wax état bi? Jàpp nga ni fi mu taxawee noonu la wala war na gën a baral jéego yi?
Jërëjëf Serigne Assane, nga may ma ma ndokkeel suñu partenaire liggéeykat yi, kuréelu liggéeykat yi ci bés bu mag bi nga xam ne moom lañ dëgmal, muy 1er mai, muy bés boo xam ne dafa am solo ci ñoom, parce que dafa nekk bés boo xam ne bési fàttaliku la, fàttaliku ñi nga xam ne ñoom noo dóor tàmbale maanaam mouvement syndical di xeex pour àq ak yelleef yi liggéeykat yi, ba am ci ñoo xam ne dañoo ñàkk seen bakkan. Donc mu nekkan beneen bés boo xam ne aussi bési teewlu la ak bési ñaan pour ñi nga xam ne dañoo seen bakkan daa wadd ci xeex yooyu. Di leen di ndokkal aussi, di leen di féliciter ci taxawaay bi nga xam ne moom lañ taxaw presque lu mot 3 at a ngi nii, parce que taxaw bi ñu taxaw daan nekk taxaw ay responsable yoo xam ne mën nañoo jëlale problème yi ñu jànkoonteel ci bërëbu liggéeykat yi, seen ak ak yelleef yi ñu dabbu aussi mën nañ koo jëlale aussi te seen intérêt réew mi. Loolu moo indi seen lëkkaloo ak gouvernement bi. Boo seetee At yi ñu weesu, lu mot 3 at a ngi nii. Vraiment mën nañoo ne jafe-jafe bariwul ci secteur de travail yi. Fii xaw a am ay problème rek mooy secteur éducation ak secteur santé. Te lépp xam na li waral aussi li tax secteur yooyu am ay problème. Parce que dañoo nekk ay secteurs yoo xam ne dañoo am importance, ñëpp a leen di jëriñoo ci réew mi. Mu laaj ay moyens yu bari yoo xam ne xëy na réew mi dooleem
Eggu fa.
Tollagu foofu. Ñu am yaakaar aussi ci ànd bi ñu ànd ak ñoom ci li ñu naan pacte social pour de stabilité et pour l'émergence. Parce que li tax ñu war a am yaakaar, réew mi dafa am léegi vision, maanaam xam nañ fan la ñu jëmee réew mi. Bi président Macky Sall ñëwee, mu ngi élaborer benn kii boo xam ne mook ñëpp ay ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon jàppale, benn programme boo xam ne dañ ko naan programme PSE. Programme PSE bi, boo seetee ñetti tànk yi mu taxawee, ñetti tànk yi bu fekkee ne dëgër nañ leen ba ñu taxaw, jafe-jafe yi ñuy coow lépp yaakaar ne dañ ko mën a régler. Benn bi mooy seet nañ li réew mi dafa ndóoloon, réew mi dafa sonoon, réew mi dafa tumuranke woon ci ay fànn yu bari. Léegi ñu def diagnostic bi, seet lan la réew mi soxla, ñu taxawal benn pilier boo xam ne moom la ñuy wax pilier de la croissance, pour que croissance bi ñu mën a def ay réformes, def ay projets, def ay jël ay matukaay yoo xam ne croissance boobu bu amee, jafe-jafe yi liggéeykat yi am yëpp dina mën a dem ci beneen pilier bi nga xam ne moom la ñuy wax le deuxième pilier, qui est le pilier donc des ressources humaines et aussi de, comment dirais-je, du capital humain. Loolu nag, pour ñu dem fa, non seulement am na ay réformes yu ñu sumb, am na aussi ay projets yoo xam ne taxawal nañ ko, mais aussi ñi ñu ko war a def, ñi ñu ko war a liggéeyale mooy suñu partenaires yi, syndicats yi ak waa patronat yi. Ñu lëkkaloo ak moom ci pacte bi. Ba tax na pacte bi ñu ko signé ba léegi, képp ku bokk ci pacte bi taxaw nga ci taxaw boo xam ne war na la. Li des rek mooy syndicat de, comment dirais-je, syndicat de branche yi. Ñoom ñoo duggagu, ñenn ñi ñoo duggagu ci pacte bi. Waaye bu ñu duggee ci pacte bi, engagement yi nga xam ne chaque parti jël na ko ci pacte yi, muy travailleurs yi, muy gouvernement bi, muy kii bi, ñu doxal ko. Koom-koom bi aussi yàlla dimbale ñu ba mu soqaliku ci premier pilier PSE bi, maanaam croissance bi ñu am ko. Bu boobaa dañ mën a wasare li nga xam ne moo jóge ci croissance bi, pour que ñu jëmale ko ci liggéeykat yi, faj seen soxla, jëmale ko aussi ci seen formation, pour que ñu gën a xarañ aussi, pour mën a également suqali économie,
Liggéeykat yi. Mën a gën a productif quand même. Waaw, loolu tamit bu nu ko jot gi may dinañ ci wax ci liggéeykat yi ñoom it.
Mën nañu wax ne daal jafe-jafe am na. Jafe-jafe yi kenn umpale ko. Yàgg na ci réew mi, mais ñu ngi ci tax def ay jéego yoo xam ne vraiment benn ci def nañ diagnostic bi, xam lan mooy tawat ji.
Waaw.
Ñu ngi indi ay saafara. Ci biir saafara yi, lépp loo xam ne lii mooy indi gàllankoor ci entreprise bi, maanaam problème yi énergie bi, problème yi ndox mi, problème yi ressources humaines yi. Loolu yëpp bu ñu ko fajee, je crois que entreprise yi dañ mën a dekki. Bu ñu dekkee, liggéeykat yi nekk ci biir entreprise yi dañ mën a dañ jëriñoo.
Très bien. Jërëjëf. Pape Birama, ci wàllug taxawaay gi ngir dialogue di am, ndax ñu baal ma ci parti bu ci ne dialogue de sourds lay nuru léeg-léeg, surtout ci éducation ni ko sëñ Ndiaye waxee ak santé bi. Bu dee xëy na ñeneen ñi ñu ngi am gindiku seen digg. Mais njàngale mi, impression bi xaw ma nag li ci biir. Ñu bari vraiment gis nañ ni njàngale mi yàqu na, loolu la ñuy wax. Bu dee santé, kenn ñaanul yàlla feebar Sénégal. Boo amee malade nag, bien que ñoom Mballo Dia Thiam jàmbaar la ñu, docteur yi, ministre bi jàmbaar la, mais ba tey Sénégal problème yu sérieux fi ne ci wàllu santé, jarul ñuy nëbbutu ak yooyu, wax dëgg yàlla di jëlale.
Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bi ñu ndokkalee liggéeykatu Sénégal ak àdduna bi yëpp ci fête internationale du travail. Monsieur Waly Ndiaye wax na ko, muy li nga xam ne moom la ñuy remémorer chaque année. Muy jamono boo xam ne tamit war nañu taxaw seetlu ci jéego yi nga xam ni def nañ ko ci mbiru négociation collective. Maanaam bi ñuy jëlee doléance su liggéeykat yi, Xayma leen li nga xam ni jot nañ ci saafara ak li des. Li ci des mooy li nga xam ni mooy dialogue social pour ñun ñi nga xamee ni moom lañ ko jëlee, appropriation bi nga xam ni liggéeykat yi nangu nañ ko. Te ñi fi nekk ci table bi, wër table bi yëpp, d'accord nañu, am nañu réceptivité boobu, d'accord nañu dialogue social war na mën a nekk lu ñu war a biral la ci biir réew mi, te ñu ngi ciy dox ay jéego yu am solo.
Justement, loolu laa bëggoon laaj, ndax am na ay acquis concrètement? Parce que ndaje yi bari na, rencontre yi bari na, mais est-ce que am na ay acquis, ay jéego yu ñu def yu wér?
Am na ay avancées yu tar yoo xam ni fi ñu ko jëlee, 2015 dañu installé au conseil dialogue social. Ci mois d'avril bi ñu ngi war a def anniversaire am, te anniversaire bi ñu ngay yóbbu rapport bi nga xam ni état dialogue social ci réew mi moom la ñu war a yëb jébbal borom réew mi, muy kilifa réew mi, président de la république. Ci kaw li nga xam ni ñun bi ñu defee revue secteur yi nga xam ni am na ay ñàkk déggoo, parce que noonu lañ ko mën a waxee. Ñàkk déggoo ci li nga wax, li gën a tar ñu gën ko gis muy secteur éducation. Bul fàttali ni daaw ci jamono bi la ñu toogoon fii ak yow ca RFM, ñu waxtaane mbiru éducation bi. Bañ ca génnee, ca la ñu jël li nga xam ni sunu matukaay, parce que amul woon dialogue diggante ministre bi ak syndicat d'enseignants yi ak comité sectoriel bi nga xam ne am na comité sectoriel. Xaw ma sax lu tax teewuñu, parce que ñooñu ñoo yore mbirum éducation. Secteur éducation bu yore affaire dialogue social déggoowuñu woon ak ministère bi, ba am na rëq-rëq bu bari amoon seen diggante. Loolu première étape mooy fexe ba naka la ñu mën a rétablir diggante boobu. Ba tey jii mën nañu wax ni huilé na. Ba tey jii ñu jàppale leen ba comité mi ngi fonctionner normal, ñi ngi am seen plan d'action, ñi ngi dérouler. Teewul bi ñu demee ba nga xam ni accords yi am na, parce que ci jamono boobu la ñu au conseil taxaw, grève bi tar, muy problème application accord yi. Ci la ñu def ay démarches, parce que au conseil, dégg naa la sànq nga ni arbitre, ñun duñu arbitre, duñu àtte. Ndey seex lañu, dañuy def médiation ak facilitation. Waaw, ak di def sensibilisation pour fexe ba acteurs yi mën a daje, parce que ñun sunu structure bi tripartite la, c'est une institution tripartite. Liggéeykat yi ña nga fa, maanaam centrale yi nga xam ne ñoo gën a représentative ña nga fa teew, employeurs yi nga xam ne organisation patronale yi gën a représentative ci réew mi ña nga toog, ak benn pàcc gi muy gouvernement, wàllu gouvernement. Ñun ñoo bokk table bi. Bu ñuy wax dialogue social mooy lii, tour autour de la table, pour que ñu waxtaanee problème yi, jafeñ-jafeñ yi nga xam ne am na ci secteur yi. Bu ñu nemmeekoo secteur éducation, jafeñ-jafeñ ya fa am, fexe nañu ba ñu gàttandu rentrée scolaire. Boo xoolee ren bi ñu organiser pré-rentrée, bu ñu ko deful woon kon dépôt de préavis de grève yooyu buy jeex rek ñuy engagé action yi. Ci la ñu organiser dabu leen organiser pré-rentrée, ba ñu fexe boole leen acteurs yi ñu toog, ba ñu xam ni fan la état niveau d'exécution wu accord yi toll ak lu ko téye. Ca le président de la république recevoir ñu ak enseignants yi, syndicats yi ak gouvernement bi, ñu toog, ñu ni ko: ah, ñun de bi ñu toogee ak ñoom, waxtaan ak ñoom, def ay xayma, lii mooy situation bi actuellement, te ñoom lii la ñu bëgg pour ñu mën a avancer ba jàmm dellu siwaat ci secteur bi. Président bi annoncé ay couleurs, annoncé ay mesures, ñëpp dégg nañ ko. Bi mu annoncé mesure, mu ne janvier la ñuy commencé mettre en application mesures yooyu. Li ci bari am na ay avancées, ñoom sentir nañu ko, parce que amaat na beneen daje boo xam ni def nañ ko pour xool revue bu ñu defee revue ak consolidation, maanaam accords yi ak agenda d'exécution bi. Bi ñu ci waxtaanee ak ñoom King Fahd bu yàggul, dañu dellusiwaat ci ministre de parce que jafeñ-jafeñ bi yëpp wax nga ko sànq. Maanaam l'épine dorsale mooy c'est le ministère de l'économie et des finances. Parce que li nga xam ne mooy question à incidence.
Problème bi mbiri xaalis la.
Mbiri xaalis. Loolu nag bi ñuy demee gisanteeg ministre des finances, waxtaan ak moom am diir bu yàgg, parce que jataay bi sax pour ñu sàkku ko dañu daw a daw a daw a daw Ba mën a fexe ba am audience boobu bu ñu toogee ak moom. Mu ni d'accord naa ñu organiser rencontre bi. Moo wax tey jii situation bi, génne budget bi. Dafa génne budget bi, dafa ko taj, dafa tas budget bi seen kanam. Mu génne accords yi fu ñu toll, avant di avancé yi, mesures yi nga xam ni c'est les mesures yoo xam ni commencé nañ ko appliquer. Am na loo xam ni ñoom ñi fa teewoon, enseignants yoo xam ni nee nañu ay la yëwan, ñun information yi ñu am musuñu ko am. Bu ñu ko xamee woon nii, kon problème bi peut-être du demee nii mu demee. Parce que yu ci bari booy wax na ko léegi ci pacte bi, même avant pacte bi dañu charte nationale dialogue social dañuy wax le partage de l'information économique et sociale. Que partage de l'information, parce que dialogue mënoo ko def te mënul am échange, mënul am partage.
Umpante gi baaxul.
Umpante bi bu amee rek, lu ci bari.
Très bien.
Boo leeralee rek nit ñi xam ni problème yi leer na ci ñoom rek, ay avancé dina dem.
Merci. Voilà. Ak justement.
Kon donc yaakaar naa ni am bu ñu duggee ci biir débat bi, dinaa la wax yeneen étape yoo xam ni def nañ ko ci
Très bien. D'où l'importance, waaw, dialogue am, waxtaan moom il faut que muy am. Sëñ Cheikh, ci wàllu engagement yi, souvent damay dégg ñu ne non respect des engagements du gouvernement. Yéen li ngeen di laaj, ndax c'est réaliste, c'est réalisable? Gouvernement bi, lan mooy problème bi? Lan lañ mën a def ba ak yamale am ci, maanaam ngeen di laaj loo xamante ni war na ko mën a faj, gouvernement bañ a lànk lu mu mën moom it?
Waaw, loolu mooy affaire bi yëpp, loolu la. Gis nga Hadji Assane, mouvement syndical dafa toll fu nga xam ne ñu ngi ci ay jafe-jafe ci ay secteur, du yëpp. Secteur yooyu am jafe-jafe, boo ko seetloo dëgg-dëgg, gaa ñi nekkuñu di laaj lu ñu am, mais mbir mi mooy lu ñu am ba pare te mënuñ ci jot. Léegi nag loolu su amee, ñu gis ne tàmbaliwul tey, bu yàgg la woon. Kon li nga xam ne fi mu nekk mooy jeexal mbir mi, te loolu xëy na ci waxtaan bi dina jot ñu dellu si ci, ndax jàngoro faj ko baax na, waaye xam li koy indi nga fàggu ko baax na. Revendication yi xew tey ci santé ak ci éducation am na lu am na cosaan. Waaye tey jii mbir mi moo di egg nañ fu nga xam ne crise bi ci école bi tar na. Boo nekkee syndicaliste nag, egg fenn fi, da nga war a taxaw seetlu, parce que ñun dañoo wax ne suñu yéene ak suñu mébét ak suñu itte dafa dugg ci itte askan bi, ñoo ko bokk. Kon bu ñu demee di revendiquer ba askan wi ñoom ci seen bopp tourné ne revendication yi ëpp na, mën na nekk ñàkk xam, wala crise scolaire bi metti na ba tar, mënatuñ ko muñ. Kon ñun ci suñ doxalin war ñu war a jël en compte loolu pour seet naka la ñuy doxee. Waaye tey jii.
Amuloo xalaat ci ban xeetu formule xeex beneen nga leen di digal?
Ah kay, fa laa jëm si woon léegi. Dama wax sànq ne am nañu ay consensus, paquet ci consensus. Am ay passif social. Passif social nañu def priorité yi. Priorité bi tey mooy éducation, santé, collectivité locale ak dossier bu mel ni bu SIAS. Loolu ay priorité. Moo wax ne dañu woote ndaje, ñu toog ne passif social baa ngi nii, naka lañ koy résorber. Loolu nguur gi jël ay engagement yu réel leer. Maanaam ñu décliner échéancier ne lii bis bii lañ koy régler, lii weer yii lañ koy régler, lii ci at mii lañ koy régler. Loolu bañ a jaas. Loolu bu ñu ko amee.
Mais ak jëlati engagement lay doon de, ndax.
Déedéet, du mën a nekk jëlaat engagement ci sama gis-gis. Parce que déjà engagement yi ñu jëloon te respecté wuñu ko, ñu ngi ciy def ay jéego. Waaye dañoo bëgg mbir mi gaaw. Dañoo bëgg aussi li des ñu wax ñu nan lañ koy régler. Mais loolu ci waxtaan rek la mën a amee. Gis nga, bu ñu toogoon tey ne léegi mbirum école bi fii lañ ci toll, lii moo des, lii suba lañ koy def, engagement bi chef de l'État jël bis sangam lañ koy def, waaye li ci des bis bii lañ koy def. Te loolu ministre des finances toog pour que loolu bis yi ñuy wax, échéance yi ñuy jox bañ a randu. Loolu bu ñu ko amee, yaakaar naa ne crise bi dina jeex, parce que loolu bu ko jàngalekat yi amoon tey jii, muy lu leer lu nga xam ne bañ cee eggee dinañ ko def. Kon am naa yaakaar ne crise bi dina jeex.
Yaakaar nga ni nguur gi mu ngi am na mënin wi? Parce que ñoom dafa mel ni mujj nañ ko wax finalement kersa la woon mbir mi daal, yëfi xaalis la ci amuñu xaalis.
Amuñu xaalis, loolu moo tax ma ne xam nga boo amul xaalis, yoreel nit ki te amuloo xaalis, mu ne la tey nga fay ma te mënoo ko fay tey, day metti rek, waaye fay du am. Waaye nag ku leb war ngaa fay. Kañ ngay fay? Mu ne bis sàngam lay fay, te moom miy fay bis bi mu wax mu bàyyi mu def ci itte ak fulla pour que bu jotee bu def ko. Ba tax na tey jii Crise bi nekk ci école bi, li ñu bëgg yépp te ñu ameel ñu ko, mënuñu ko def léegi. Waaye mën nañu wax kañ lañ koy def te mu nekk lu nga xam ne du randu. Loolu bu amee, am naa yaakaar ne crise bi dina yolom.
Ak tan dina am, surtout dafay installé waat confiance. Xam nga confiance bu amee, ku ne mën nga muñal sa morom.
Très bien.
Aha, sëñ Fall, yéen principalement lan ngeen di xaar tey jii? Parce que xam naa ni ñu ngi dëgmal feetu 1er mai. Lan daal ngeen gisoon ni bu ko gars yi defoon, au moins ngeen gis ne kat ñu ngi def ay effort?
Waaw, man nga may ma ma gërëm inspecteur de contrôle du travail yu Sénégal yëpp. Maa ngi fàttali ne 1er mai bu nekk, mu di Dakar ba ci région yi nga xam ne yëpp am nañ fa inspection. Fépp fu travail marché, gàddu pancarte am, indi ay doléance am, ñëw jébal ko gouverneur, inspecteur régional baa nga taxaw. Bu ñu demee ba jëmmi jamono war ci waxtaan, point yi au plan technique, inspecteurs yi ñoo koy réglé. Mais inspecteurs yi dañoo dem ba wëlbatiku créer syndicat di laaj. Loolu 2008 lañ sos suñu syndicat. Wax nga ko sànq, affaire boobu day dem ba jaaxal la.
Oui.
Ñi nga xam ne ñoo war a dox diggante patron yi ak travailleurs yi.
Bu ñu nee bay woote wàllu ñoom.
Waaw, mais nag terewul quand même suñuy lu ñu war suñu lu ñu war ci waxtaan bi dañ koy def. Bu fekkee dañu war a dox ci diggante employeur ak travailleur.
Mais est-ce que yéen a ngi inspecté? Bu njëkkaan sax xawoon ngeen raglu, patron yi tamit tëniru ak karo tuuti, waaye est-ce que raglooti ngeen? Est-ce que yéen a ngi inspecté?
Maa ngi fàttali bu dëgg la, le fait que nga ne démb ak tey am na solo. Damay jël benn exemple bu ndaw. Suñu président de la République, ñu ngi koy gërëm baax, ancien président Abdou Diouf, président son excellence. Ay mémoire am dama dégg mu ne ci moom dafa yàkkamti woon nekk inspecteur du travail. Jamono yooyu wuute nag jamono yi, parce que bu njëkk ba ENAM nit ñi bu ñu ko defee dañuy buuxante pour nekk inspecteur du travail. Ndax joxoon nañ ko gëdd bu war.
Waaye.
Contexte ba xëy na moo ko maye woon. May méngale loolu ak tey suñu stagiaire waa École nationale d'administration. Élèves contrôleurs yi nekkoon ak ñun, maa ngi leen di nuyuwaale au passage. Bu ma xoolee enthousiasme bi ñu indaale tey bi ñuy nekk inspection du travail en stage, ma natt ko ak la xewoon bu njëkk ba. Ma ne diggante bi, comme li tubaab di wax naan beaucoup d'eau a coulé sous les ponts. Jot na nguur gi xool lan moo tax boobu ba léegi nit ñi sawaratuñ ci dem ci section sociale.
Aha.
Et pourtant maa ngi jël benn exemple, def nañu concours jamono yële, am benn waay bu at mi bokk ci ñi jiitu, fu ko neex tànn, ñii naan fa ëpp xaalis, sama xaritu douanier yi, ñii naan impôt et domaine. Mu ne leen man inspecteur du travail la bëgg a doon. Gars yi ne ko xanaa bëggoo xaalis? Mu ne dama def concours bi pour nekk inspecteur du travail. Donc loolu war na yee nguur gi ñu xool ba xam est-ce que ñi am vocation dañ leen war a yàqal seen loolu, parce que tout simplement dañu jàpp ne injustice sociale am na. Donc mu bëggoon fàttali nguur gi que ne administration du travail am na ñetti dimension yoo xam ne kenn waru ko réeree, te loolu day baax ñu fàttali ko parce que dañ ko réeree mbir at yi passé. La dimension politique, maanaam gis nga jàmm bu amee ci entreprise yi, kenn déggul kenn, loolu dafa jik nguur gu ne. Parce que bu yëngatoo, du ma ko jàngal ñii ay syndicalistes yu def ay at ati at ci mouvement bi lañ. Bu entreprise yëngatoo, mbir mi mën na déborder ba génn ci biti, mu indi ay coow, te bu yëngalee nguur gi du leen jik. Deuxième dimension bi mooy dimension économique. Gis nga dañu juumoon ci relation entre économie ak social, mais léegi yaakaar naa nit ñi gisaat nañ ko bu baax. Parce que fépp fooy woowee investisseur ci àdduna, kaay investir sama dëkk, am naa lii, am naa potentiel, am naa nit ñu xarañ et cetera, dina laaj ba xam stabilité sociale am na fa. Parce que bu stabilité sociale amul, foo dugal ay milliards aussi, ay grève ak xëccoo dina dem ba yàq ko, ba yow investisseur la nga doon namm ci xaalis bi nga dugaloon doo ci jot.
Dëgg.
Troisième dimension bi nag, loolu moo nas administration du travail, moom mooy la dimension humanitaire. Parce que aussi bu ñu fàtte ne 1er mai bi ñu jëm nii, la ko indi mooy ay ouvriers yu demoon ba seeni conditions jaaxal leen, ñu ci sonn di ci loru, ñu jéngu ba mbir ma indi ay bakkan yu ci faat.
Waay.
Donc dimension humanitaire boobu, kayit yi ñu koy tënk ak loi yeeg règlement yi nga xam ne mooy tax ba diggante patron bi ak employeur bi kenn not sa morom. Mais kooku administration mi ngi ci liggéey. Ma tontu nag sa question que ne bis bu yàlla sàkk inspecteurs yi ñi ngi dem ci entreprise yi di visiter, di régler problème yi.
Waay.
Xëy na lim bi moo doyul, parce que président ci boppam moo ko waxal boppam, kenn nanguwul toog administration travail. Nit ki nag bu fekkee yaay patron, njaboote ko ak ñi mu génn ndool École nationale d'administration yépp, Ñi ñeneen ñi li ñu leen beral, d'accord nañ ci parce que mérité nañ ko. Mais ñun bu ñu fàttee, day tax ñu ci bëri fu la privé fëggee xëy yóbbu mu nekk directeur des ressources humaines, wala mu ubbi ay mbiru boppam wala leneen, alors que nguur gi, administration soxla na ay ressources humaines am de qualité pour téye leen fii. Moo tax nag ñuy xaar nguur gi aussi def ay jéego.
Annoncé nañ ay réformes, xëy nañ ci bàyyi xel ci loolu, n'est-ce pas?
Du doguma la.
Ci déréglage bi amoon, ndax dafa mel ni affaire salaire moom dafa amoon fu mu déréglé Sénégal.
Lim nañ sànq boo wax pacte national de stabilité sociale et d'émergence économique. Am na pàcc bu ñu jagleel administration du travail. Mais nag xam nga bañ ko waxee léegi, maanaam ñaar le 15 avril bi passé moo doon ñaareelu at bi ñu ko sosee. Mais te dañ ko tënkoon ci 3 at. Mais ñun waa administration travail, wax dëgg yàlla de, ah, ñetteelu at bi moom la ñuy xaar, mais ba léegi de mbir ñu ñu digoon des na.
Très bien.
Teewul nag ñu ngi góorgóorlu bu baax suñu liggéey.
Jërëjëf, jërëjëf Fall. Ba tey par anticipation rek ci cahier de doléance bi nga xam ne ñu ngi koy jébbal président de la République ca palais ba, Mballo Dia Thiam, yan grande ligne nga gis ne daal foofu la ñu war a taxaw waxtaanee ko secteur santé? Parce que daanaka mbir mi moom xaw na xóot na góom bi, mais au moins lu ko mën a, parce que bu dee enseignement bi la même chose, xam naa ni moom kenn mënut a fajandoo lépp, mais lan la lu mënta ñàkk ci ay jéego?
Bon, lu mënta ñàkk mooy atte bor fay rek la. Atte bor fay, dialogue bi yëpp, coow lu bari yëpp, amel naa la, fayuma la te du ma waxtaan ak yow. Ensuite, bu fekkee ni ñun par exemple secteur santé, bu ñu ñëwee teg ay revendications, nguur gi daal ni affaire xaalis bu leen ma ko wax ci seeni revendication, parce que dinaa leen jox benn système de rémunération bu nga xamee ni bu mucc ayib, parce que nguur gi fi nekkoon moo fi moo jaxase yëpp, jox ñu warul woon jox, wàññil ñu waroon wàññi. Mu nekk problème. Ñu jël ñun revendication assistance financière teg ko fa, parce que am nañu revendication sur l'indemnité de logement, am nañu sur l'indemnité de risque ak yeneen ak yeneen. Mu ne yooyu bàyyi leen ko foofu, bu ma paree naa leen def système de rémunération boo xam ni dina indi justice sociale. Ñu dem indi yeneen revendication yoo xam ni loolu laalewu ci. Mais suñu indee revendication yooyu, ñu signé ko 2014, te ñoom ñoo wax, parce que damay reprendre aussi ce propos yi sànq. Ñoom ñoo taxaw bu ñuy signé ba noppi, ministère wu ñoom Waly Ndiaye, ñu signé avec Mansour Sy toog ak Awa Marie Coll, ñu ne on a signé des accords réalistes et réalisables. Loolu lan moo war a tax ba 2014 ba léegi ñu bañ ko def? Surtout que yooyu nekkul problème mu xaalis. Par exemple statut du personnel bi ma doon wax léegi léegi, 2003, te ñun waxuñu ko, loi moo ni ñooñu dañu war a am statut. 2003 ba 2016 ñu door a signé accord boobu la. Gouvernement yi fi romb yëpp. Noonu ngay mën a amee situation yi mel tudd am coow. Fu mu nekk nii, su fekkee ni nee nañu dañ def système de rémunération, def benn restitution, ñëpp ñu daal ni lii la. Ñu war a demaat encore def application bi. Ñu wëlbatiku, ministre des finances naan fonctionnaires yi 1 % population yi, ñu ngi jël 40 % des ressources. Li ñu am ci alal yëpp duñ ko jox ay travailleurs, même ni travailleurs yi dañu toog di yalwaan wala dañ leen di sarax, alors que dañu am seen diplôme, toog di liggéey di fayeeku. Donc mu nekk ay problème. Léegi ñun suñu diggante ak ñoom, heure supplémentaire, nan la ñu mën décret bu nga xam ni depuis 1994 ak yooyu moom la ñu signé woon, nit ñi di fanaan guddee bëccëg, nga leen di fay 100, 120 fan, 20 dërëm, 130 si ay heures supplémentaires. Yow nga d'accord signé accord ni man dinaa modifier décret bi. Depuis 2014 ba léegi modifier décret bi. Ñu ne kon dañuy bàyyi grève, bàyyi yooyu yëpp, parce que bàyyi heure supplémentaire, bàyyi garde, parce que du travaux forcés. Ñu ne kon léegi ñun dañ leen compenser li ngeen pertoon. Waaw, ministre du budget devant tout le monde mu ne maal danaa compenser pour 1 milliard. Ministre de la santé ni dinaa ci teg 550 millions. Ñu calculer yëpp teg. Ñu ne dañ ko dugal ci loi des finances rectificative bu 2015. Ba tey xamuñu mbir moom fu mu toll. Waaw, nga bëgg wëlbati ko encore ati même ENDSS fan yi boo matu ñu génn si biti, ay pécule yu ñu leen ameel ba léegi fayuñu leen ko. Subvention hôpitaux yi toogoon nañ fi lu mat 6 weer yu nga xamee ni jox ñu leen benn subvention. Nga bëgg ñu dox seemi dox. Waa Tamba dégg nga leen ñu ne gannaaw suba danañ dem ci mbedd mi, parce que 6 weer toog fayuñu leen, remboursé wuñu leen CMU. À tel enseigne que matron yi mënuñu leen fay, mënuñu fay ñeneen ñi. Donc la question de fond mooy souvent ñun dañuy foog ni manque de volonté lay doon simplement. Parce que loolu du ay milliards ah. Bu ñu demee naan enseignants yi 10 milliards, 15 milliards, 20 milliards, ñoom ñoo ko war a am, c'est vrai, mais ñun li ñuy wax dafa mat sax 2 milliards. Loolu mënuñu ko def. Bu ñu nee réaliste et réalisable nag, ñoo ko wax seen bopp. Maintenant ensuite bu ñu nee accord, mais c'est parce que am na kenn ki fu mu téye woon, kenn ki téye fenn fi ñu daje. C'est-à-dire même si on avait demandé l'impossible, mais c'est le possible qui a été retenu. Bu fekkee ne retenir nañu le possible, mais nañ ko def. Sinon bu ñu ko defulee ay coolee am. Pacte yi ñuy wax yooyu yëpp, li ko lal revendication sectorielle yi, tant que réglé wuñ ko, pacte boobu du sotti, parce que santé mënul am ay problème am.
Ba pare nekk ci centrale, ay centrale syndicale, centrale yi lëkkaloo, ñuy xeex xeex ba sonn. Muy moo tax yéen tamit war ngeen jóg, Cheikh, parce que mënuñu revendication sectorielle yi di am, ngeen di bàyyi ku nekk xeex ba loof, keneen xeex ba loof. Loolu tamit mooy tax affaire yi gën a continuer. Mais bu ñu xamoon ni centrale syndicale yi taxaw nañu seen taxawaay, centrale syndicat de base bu am problème, muy inspecteur, muy ñeneen, centrale yëpp jóg, nguur gi ne bu ngeen régler problème mu ñu dañu régler suñu problème à notre façon. Ñoom dinañ ko régler, duñu traîner les pieds comme ça. Loolu aussi dëgg la, parce que bu ñu dajaloo, c'est pour créer les conditions d'un rapport de force. Loolu la, dañuy additionner suñu force, mais duñu nekk fi naan woowee kii waxoon na lee, kii waxoon na lee. Et puis pacte social, li ko lal mooy dialogue social, surtout lu ko lal mooy ay comité de branche. Donc ñi xam ni ñoo ëpp doole dañ toog waxtaan. Mais munoo, par exemple secteur santé, ñun li ñu wax yëpp, ñoom am nañu comité de branche enseignants yi, mais ñun amuñu comité de branche. Mais ñoom même comité de branche bi ñu am, wekkuñu ko ci ay représentativité syndicale. Moo tax gouvernement bi dana organiser ay élections.
Waay waay
Donc loolu dafa am solo, ku si nekk war na xam poids wu keneen ki pour ñu mën a marcher.
waay jafe-jafe yi bari na, même bari waayu syndicat yi, interlocuteurs yu bari yi, foofu tam il faut que ñu régler ko.
Voilà.
Mooy li ñuy wax rek, xam naa ni wees na sax passif lii. Dañ fay fekk góom boo xamante ni sëñ Waly, qu'est-ce qui se passe? Nga baal ma, l'état mauvais payeur wala?
Non, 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 l'État n'est pas mauvais payeur. Situation yi suñu réew yi moom moo doy waar. Et aussi ak yore ni suñu réew yi nañ ko yore woon, mu indi ay problèmes yu du jeex. Yooyu nag ci la ñu taxaw fi mu nekk pour soppi. Mais balaa may ñëw ci kii bi, dafa bëgg ki relever ay quelques points yoo xam ne que maanaam passif bi. Passif bi dafa diis. Gis nga même ñi seen accords yi ñuy wax ci santé ak waa enseignement supérieur ak waa éducation, ñu ngi ko signé ñii ay 2003, ñii ay 2005, ñii ay 2006, ñii ay 2011. Waaye boo seetee, boo remonté histoire bi, revendication yi bañ koy posé, c'est les années 90 lañ ko commencé di posé. Régime yi fi jaar mënuñ ko woon a régler. Régime yi ci ñëw, yi fi ñëw jéem koo régler, signer accord tout en connaissant les limites yi nga xam ne moom la budget Sénégal attan. Moo tax ma yaakaar ne il faut que nit ñi aussi patienter. Au moins régime bi fi nekk nii, accord yooyu ñu signé yëpp, presque boo ko seetee amu ci benn accord boo xam ne gouvernement bi lañ ko signé. Ay accords yoo xam ne yeneen gouvernement lañ ko signé. Gouvernement bi dajale ko, jël engagement ne puisque il y a continuité de l'État, léegi man dinaa jël accord yooyu yëpp ma réglé ko. Ku am volonté boobu nag bi jël accord yoo xam ne yow signé woo ko, mais say nu mu tuddati, say nawle ñoo ko signé, nga ne dinaa ko réglé. Je crois que bu ñu armé tuuti de patience, dañ mën a régler problème yooyu. Beneen
Mais nit ki ngay ñaan mu patient aussi dafay am lu koy encourager. Xanaa di nga teg cin wala mu gis saxaar mbaa mu gis nga dem marché.
Waaw, am na ci, am na, teg nañ si saxaar, parce que ñoom ñëpp koo ci seet sa plateforme, presque li ci biir plateforme bi yëpp gouvernement bi jël na engagement dina ko régler. Am na ci ay jéego yu muy def.
Aha.
Par exemple moom heure supplémentaire yooyu mu wax, xaw ma fan la blocage bi nekk, mais ba ñuy waxtaan neewoon nañ leen ngeen seet seen budget bopp ci à l'interne, ngeen seet nan ngeen def ba mën a def ba am caisse d'avance boo xam ne dina ko mën a régler. Bu fekkee ne loolu mënu koo régler, ministère budget ñëw leen ñëw en appui pour dimbale leen.
Ana ba.
Boo seetee éducation aussi, am na yu bëri yoo xam ne réglé nañ ko, te gouvernement bi aussi jël na ay engagement yoo xam ne chef de l'État ñëw dooleel ko, jox leen benn diir ne fekk loi de finance initiale bi di jeex, yooyu yëpp dañu fexe ba seet nañ lañ koy réglé lu à hauteur de 24 milliards. Donc ku la wax loolu kañ war nga mën a seet ba année bi ndax dina jeex te duñ ko réglé wala duñ ko réglé, mais war a too continuer di grève. Beneen problème bi mu jëm mooy confiance bi ñuy wax. Confiance bi mën na ñàkk am parce que passé bi moo tax, c'est-à-dire li jiitu woon, ñu signé ay accord te réglé ñu ko.
Te gisuñ ko woon.
Mais bi ñu ñëwee ba léegi, renforcer dialogue social bi au plan institutionnel, créer haut conseil du dialogue social, signé benn pacte ak partenaires yi. Ba ñu signé pacte ak partenaires yi, dañu bëggoon aussi syndicat, comment dirais-je, sectoriels yi aussi dugg ci biir centrale yi, ànd ak centrale yi, waxtaan ak centrale yi, pour que ñu ñëpp ñu mën a ànd di dal ci bërëb liggéeyukaay yi, pour que liggéey bi ñuy liggéey mën a antu, pour que bu antoo ñoom ci seen bopp ñu mën a jàkkaarloo ak seen problème yi mën koo régler. Système de rémunération bi nga xam ne moom la ñu wax ne engagement la effectivement, mais ci biir système de rémunération Dafa am ay revendications yoo xam ne secteurs yi ñoo koy posé. Par exemple, boo question indemnité yi mbaa question yi rémunération de manière générale, déséquilibre bi nga xam ne moom régime ba la defoon pour ñu corriger déséquilibre boobu. Loolu syndicat de secteur yi ñoo ko porté, mais yooyu waruñ koo porté, dañ ko war a transférer ci centrale yi. Yooyu problème yi centrale, parce que daa nekk ay revendications yoo xam ne dafa intéressé ñëpp. Mënuñoo régler problème secteur bi, bàyyi secteur bi. Donc la manière de poser les revendications aussi, yooyu dafa am na problème yoo xam ne yii syndicat secteur moo ko war a yennu, waaye am na yoo xam ne yii daf ko war a transférer ci centrale yi. Ma jël benn exemple rek, la retraite à 60 ans.
Très bien. Ah.
Retraite à 60 ans, ñun ñoo ko yëkkati woon, ñu syndicat jàngalekat yi. Waaye bañ demee, xam nañ ne retraite à 60 ans, ça intéresse tout le monde. Dañoo mujj transférer ko waa centrale yi. Waa centrale yi ñoom ñoo ko négocier. Ñu régler ko à Saly sur, comment dirais-je, pour le public. Régler waat ko encore pour le privé. Le système de rémunération aussi, boo koy laal aussi, mënoo koo laal rek régler ko ak tëju benn place ak benn secteur.
Wala benn secteur rek.
Il faut nga boole ñëpp dajaloo.
Aha.
Te loolu mën na nekk dans la mesure où créé nañ benn au conseil du dialogue social.
Aha.
L'essentiel est que question yooyu yëpp, comme ni ko Cheikh waxee, ñu am ndaje boo xam ne ñëpp dañuy toog, ñu seet revendication bu ci nekk, lan mooy tolof tolof bi, fan lañ ko mën a régler, kan moo ko régler, kan moo ko mën a, kañ lañ koy régler, ñu d'accord ci.
Ouais.
Te nit ñi jéem a ànd ak dal pour mébét yi nga xam ne moom lañ am pour yokk koom-koom réew bi, ñu jàppale gouvernement bi pour que mébét boobu mën a antu. Fi may jeexale mooy nu tuddati, respect engagement yi. Bon, je crois que jot naa ko système de rémunération et méthode. Donc loolu laa amoon loo xam ne daal moom laa bëgg am comme réaction par rapport au comment dirais-je te ak
Très bien, jërëjëf Ndiaye. Mais
pacte bi ak waa inspecteurs yi.
Ouais.
Inspecteurs yi effectivement mën nañoo dëggal li nga xam ne moom dañ leen a xaw a singili, parce que dañoo génn ak ñoo xam ne ñoom ñoo bokkoon fi ñu jànge, même formation ENA. Ñu génn, ñi ñu teg leen ci situation boo xam ne moo néew situation ñeneen ñi.
Maanaam nangu ngeen ni dañ leen bàyyi ñu tumuranke par rapport ak li ñu mérité.
Waaw, dañ leen bàyyi ñu tumuranke. Du ñoom rek, am na yeneen secteurs yoo xam ne. Te loolu aussi vraiment régime bi mënuñu wax ne moom la.
Aha.
Régime bi passé moom moo seet ñii
Mais nag sëñ Ndiaye, yéen a jël nguur gi de, yéen a jël nguur gi nag.
mu dunal seen poste ñii. Waaw, moo tax
Nguur boo ko jëlee da ngay boole la neex ak la naqari.
ñu koy waaj a rek, ñu ngi koy waaj a régler, parce que wax na pacte bi.
Ah. Ouais.
Mais avant pacte bi sax, président bi mu njëkkee, ñi mu njëkk a gestu, premier geste bi mu njëkk a def mooy jox ñi ay oto.
Mais suñu protocole bi 2011 la ba léegi ah, bul fàtte
Waaw,
Ah.
loolu.
ñoom lañ njëkk a jox oto, ñoom ñëpp ñi nekk ci région yëpp, ku ci ne am oto.
25 mars 2011 lañ signé protocole.
Oto yooyu ñu dem de, ñenn ñi bon ay photon lañ nee nag dañoo xaw a dañoo am ay problème.
Dara bougé wul.
Bi ñu demee ci pacte bi, président ne nañ jël nu mu tuddati, la situation des inspecteurs là, ñu jël ko en charge dans le pacte.
Du woon oto yu baax.
Et pacte bi, li ci président diggee woon aussi jëfe na ko. Loi de finance bi, montant yi nga xam ne en tout cas ci semestre bi moom la ñu war a génnee, te war cee dooleel inspecteurs yi ci moyen, ci formation, war cee dooleel centrale yi, yooyu yëpp xaalis bi génn na. Fi mu nekk li ci des rek mooy toog waxtaan ci biir pacte bi.
Waaw, après sëñ Fall dinañ ci ñëw, mais Birama ci déjà ñiy déglu souvent Sénégal lañ da nga naan ah, enseignants yi kat dañoo xaw a fuqale, jox nañ leen, am ñu ne ah déet, nguur gi kat dafay diggee du ko def.
Donc fi mu nekk nii ñoom waratuñu am benn problème.
Mais kan moo am dëgg finalement?
Bon.
Donte du ngeen ay arbitre ni nga ko waxee, mais quand même atte nag boo bëggee nag ay wa dakk ki tooñ da nga naan ko yaa tooñ.
Waaw, mais xam nga loolu effectivement wax nañ ko ñun, on a dit un accord signé, un accord signé, il doit être appliqué.
Nguur gi moo war a góorgóorlu. Voilà.
Maintenant, dans l'application, li Cheikh wax, c'est-à-dire bu ñu waxee la problématique de la soutenabilité, maanaam tey jii am na ay jafeñ-jafeñ ci wàllu budget bi. Est-ce que budget bi mën na supporter tey jii li nga xam ne mooy accord yi ñuy signé yépp 2014 pour appliquer ko 2014? Est-ce que war na mën a nekk application 2014? Est-ce que comme ni nga ko wax waruñu mën a planifier, mu am échelonné, mu am échéance?
Échelonné affaire yi. Aha.
Ci kaw loolu ñu leen proposé, échéance bi am na, mais ñoom dañ ko xeeb. C'est-à-dire dañu bëgg gouvernement bi gën a dolli loxoom ci nombre de maanaam ñi nga xam ni tey jii les MC ak PC yi ñi la validation des années de contractualisation Nombre bi nga xam ne moom la ñu bëgg a dugal ren, ñu ni xeeb nañu 10 000, parce que la nekk ci stock bi dafa bari, parce que yàgg na.
Dafa bari.
Kii wax na ko, c'est ça.
C'est-à-dire problème yi moo dajaloo.
Dafa ay régime yu bari la traversé. Donc c'est pas le régime actuel.
Ouais.
Régime bi peut-être mi ngi réparer injustice, mi ngi ciy def lu mu mën, mais am na régime yu nga xam ne passé nañu, ñoom ñoo hérité tey jii situation bu jafe-jafe bi. Régime bi moo ko hérité, def na ci benn effort. Ñoom ñu ni na nañu jéem a seetaat li am solo. Parce que ñiy xaar 40 000 ñi ngi xaar te duggaguñu, te tey jii sax seeni dossier génneguñ ko sax ca kees ya mu nekk, ca kees ya nga xam ni moom mu nekk. Dañu tey jii dañu toxal ministère bi, kees ya ñu nekk génneguñ ko sax. Ci kaw ci biir waxtaan boobu ci ñoom ñoo def ay proposition ba ministre bi d'accord ne ah, li ngeen dox de ay lu yëwan, parce que gis nga dialogue ci la lépp xaj, parce que di nga am information yoo xam ne yow amoo koon. Ministre du budget séance tenante mu ni ah, lan moo tere ñu xool, ñu ne amuñu ay ordinateurs yi traité affaire yi, dossier yi. Séance tenante mu ni dinaa joxe 25 suba. Ministre de l'éducation mu ni tey ji dinaa leen jox 10, dolli leen ci muy 35, mu des un gap de 15 ordinateurs pour ñu mën a commencer. Ils ont recruté 50 agents yoo xam ne dañu war a traiter dossier yi. Te bu ñu leen recruter ñooñu, parce que dossier yi
Mais ñi war ñi ko waroon traité quand même, non, mais nag quand même am na loo xam ni nag ci nit ki la. Yow miy liggéey mooy yi la war pour nga dem ci kanam, da ngay xaar ndaje mel noonu soo ko wax ministre bi. Lu tax jógluwuñu woon autant pour que mun, parce que nag ñun nag aussi au delà des grèves dañu bëgg ay liggéeykat yu productif nag.
waaw, parce que absence, oui, mais c'est en fait loolu mooy,
Sénégal bu ñu bëggee émerger dañu soxla ay liggéeykat yu productif nag, pas toog sa bureau rek di yuuxu rek ak it kenn xamul.
oui, mais oui, c'est vrai, mais loolu mooy déficit bi nga xam ne ñun bi ñu ko fekkee am na déficit de dialogue diggante ministère bi ak enseignants yi, syndicats yi, amul woon dialogue.
Ouais.
Ñun bi ñëwee vraiment fexe nañu ba instaurer dialogue seen diggante ba lu mel noonu.
Mais par rapport à l'efficacité ci liggéey bi tam, man moo tax it xam naa ne réforme administrative moom jotoon na sax bu yàgg.
Ah, loolu moom loolu tey ji mooy débat bi.
Vraiment yéex nañ ci sax jublu Sénégal. Nii ma lay dégloo nii, y a beaucoup de fractures, y a beaucoup de ñàkk yëgoo.
Tey ji loolu mooy débat bi. Loolu mooy débat bi. Tey ji boo jëlee secteur bu mel ni secteur privé, li ñu wax ma embrayé ci pacte bi li mu wax.
Dafa mel ni liggéey dafa xew yi sax. Aha.
Mais pacte bi ñun ñoo ko liggéey entre nous, parce que loolu tamit benn étape la qualitative ci dialogue social.
Ouais.
Parce que bi ñu waxee, bu ñu xoolee secteurs yi, tartar yi, jafe-jafe yi am, ñu xalaat ne waaye mais est-ce que waruñu mën a toogaat taxaw seetlu. Ci la ñuy def conférence boobu, mu nekk benn kii bu mag, ñu daje conférence sociale. Bi ñu dajee ñu waxtaan, fekk ñun liggéey nañu pendant des mois. Depuis 2010 sax ñu ngi koy xalaat. Li mu wax lii léegi wax ni nañu toog teg benn kii bu yaatu, ñu teg revendication yi, ñu xayma lan mooy difficulté yi, lan la ñu war a mën a def ba avancer. Ci la ñu def pacte boobu. Pacte bi lu mu ëmb ay avantages rek pour les travailleurs rek. Parce que boo ñëwee ne kan moo ci gën a gagné, moom mi ngi nii. Ñoom bi ñu ñëwee fekk ñu sali ñoom inspecteurs yi. Ñu ne ñu ah, ñun de ñëw nañu ak suñuy problème, suñuy doléance. 500 millions ñu dugal leen ko ci plan d'action bi. Ñoom ñu leen dañ leen di jàppale ñu dugal 500 millions yi, te 500 millions yi li mu wax ni dinañ ko débourser ci dans les prochains jours. Ñoom dinañ ko jot. Loolu benn la ci loolu xam ni dialogue social da koy def. Beneen bi lu mu wax difficulté, effectivement il a raison. Parce que dialogue social dafa am ñetti kii, ñetti dimension yu mu ënd. Il faut avoir des organisations syndicales fortes. Boobu mooy première condition. Deuxième, il faut avoir quand même un État qui est réceptif, qui accepte de régler les problèmes des travailleurs. Et ensuite la liberté syndicale. Tey jii li ñuy wax nii yëpp, kenn mënul wax ni liberté syndicale amul ci dëkk bi. Liberté syndicale am na ci réew mi. Beneen bi ay institutions fortes. Ñu créer tey jii bu mel ni au conseil war a créer ay comité sectoriel. Loolu moo des. Mais loolu lu ko andi, ñun bi ñu ñëwee toog dañu commencé def proximité. Secteur bu nekk di visiter organisation syndicale yi, travailleurs yi rencontré nañu, employeurs yi ñoom ñëpp rencontré nañu, rencontré le ministre de la santé. Ñu ne ko yow problème yi ñoom mbaaloog ñooñu di wax, problème yi jafe-jafe yi yàgg na tar na, mais pourquoi mun leen régler problème yi? Ñu ne am nañu ay difficultés. Tey jii pour ñu mettre en place comité dialogue social boobu dafa am préalable. Préalable bi mooy mesure de représentativité. Ñan ñooy toog foofu, configuration bi, composition comité boobu ñan la? Ñu ne syndicat yi gën a représentatif. Ñu ne lan moo ko war a, lan la ñu war a def pour mën ko am? Ñu ne nañu dem ci élection. Mais bu ñu nee dem nañu dem, nañu sóobu ci élection, am nañu nangu, am nañu nanguwul. Mais ñooñu est-ce que mën nañ leen forcer tey jii ñu ne faw ñu dem élection? Mais ñi nga xam ne tey jii nangu nañu pour dem élection, nañu organiser élection yi. Te tey jii gouvernement bi jël na mesure Pour dañuy organiser élection de représentativité yooyu. Et au plus tard sax, délai bi, xam naa ni peut-être dina am ay problème, parce que mois de juin le premier ministre wax ni nañu organiser les élections de représentativité dans le secteur de la santé et dans le secteur de l'éducation. Bu ñu fa jógee nag, ci la ñuy remembrer, mettre en place ñaari comité sectoriel yooyu, redynamiser bu éducation, mettre en place le comité sectoriel bu santé.
Très bien. Ah, au niveau de la régie, sànq ba ñu ngi ma doon wax bari téléphone bi, mais xam naa malheureusement, Pierre, bu dee am na ku ci ne, sinon ñu continuer waxtaan wi. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, ñu ngi lay nuyu, sëñ bi.
Bun Omar Cissé la.
Moustapha Cissé.
Bun Omar Cissé.
Bun Oumar Cissé, waaw, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, syndicaliste la, dama bëggoon participer ci débat bi.
Waaw, bismillah.
Maa ngi gërëm El Hadj Assane débat bi, parce que des débats yoo xam ne la. Mën na yee nit ñi par rapport ak li nga xam ne moo am. Li ñu rafetlu wul mooy le comité du dialogue social. Parce que ay mbir, wax nga ko sànq, ay mbir bu amee ci diggante ñaari nit ñu am problème, booy àtte, laal nga ko léegi, waxal li nga xam ne moom moo nekk dëgg. Su nit ñi xam li nekk dëgg rek, xel yi danañ xam fan la ñu jëm, waxtaan dana yomb. Parce que enseignants yi, li ñuy laaj, encore une fois, du laajuñ xaalis bu leen état bi yokkal. Seen xaalis la boo xam ne ñoom ñoo ko moom, ñoo ko ñàkk, ñoo ko liggéey, ñoo ko moom. Mënuñ nangu mukk nag ñu nekk ak ay nit di liggéey, ñuy jël ñooñu di leen di jox seen ak. Enseignants yi nekk fi te bokk ci ñi nga xam ne buy liggéey di am ci réew mi ñoo koy gën a def. Enseignant, 8 heures bu jotee, 8 heures et quart bu nekkul classe am, élèves yi génn nañ. Ñaari yoon, ñetti yoon bu ko defee, élèves yi dem nañ grève. Demal un peu partout des secteurs de l'administration. Mën nga soxla benn papier, toog 8 heures ba 10 heures doo fa gis kenn. Ñu jox la rendez-vous une semaine doo ko fekk. Enseignant amul loolu, amul feneen fu mu utee xaalis. Xaalis bu mu laaj moo bokk moom. État bi mënul signer ay mbir ci enseignants yi, grève am, ñu oote, ñu waxtaan ba pare, ñu signer ne danañ def nangam, defuñ ko. Tey ñu ñëwaat ne danañ bugg a defaat loolu, duñ ko nangu. Na wax am lu leer, lu leer li lii rek la, c'est très simple. Nañu nangu ñu ut corps de contrôle, les enseignants seront d'accord. Bu leen neexee du nekk gouvernement, du nekk enseignant. Nañ tànn nit ñoo xam ne nit ñu crédible lañ, nit ñu am confiance lañ. Ñu pare également enseignants yi contrôlé par rapport ak 10 milliards yi ñu wax ne dañ ko injecté fin juin. Le 6 juillet, 7 juillet, enseignants yi contrôlé. Bu 10 milliards yi génnul, dugaluñ ko. Ñi nga xam ne jëloon nañ ko, ñu nekk témoin, ñooñu nañ génn, jël presse bi, def conférence de presse ne état bi li waxoon def ko. Enseignants yi jël seen responsabilité, état bi jël seen. C'est très simple. Rien n'est plus simple que ça.
Jërëjëf.
Mais ñoom ñoo waxoon, signé, defuñ, ñu bëgg a waxaat au même moment la même chose, les enseignants ne seront pas d'accord.
Voilà, jërëjëf Cissé.
Du suñ xaalis encore, du seen xaalis encore bu ñu laaj.
Seen wareef la. Jërëjëf Cissé, ñu ngi lay gërëm ci contribution boobee. Moo tax sànq ñu junj baatu confiance également. Ku ne xam ne nag ci wàllu confiance am na lu dog moom. Vraiment ñu wax ko rek ca dee. Xëy na nag ndajaleem problème yi la boobaak léegi. Ku ndobi ndey sa maam foo seen lu ñuul daw. Moo tax nguur gi tam war na mën a gën a góorgóorlu ba mettre en confiance ñi mu séqal, moo njaboote ñëpp. Mbir mi du ay braqué woo que ay diggante ñaari morom yu xeex. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi ootee Mbour, Moussa Ndiaye laa tudd.
Baal ñu nga yëkkati kàddu gi.
Maa ngi ootee Mbour, Moussa Ndiaye laa tudd. Dama bëggoon dugg ci débat bi.
Allez-y.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, na ngeen def? Kooku sëñ Assane.
Waaw, yow bisimilah.
Waaw, dugg naa ci débat bi.
Yaa ngi en direct, Moussa.
Voilà, très bien. Ma ne, dama syndicaliste yi, maa ngi nuyu ñu toog ci foofu yëpp, mais damay laaj syndicaliste yi ak seen base. Mais benn jour, ils se demandent d'où vient l'argent que les Sénégalais leur payent. Parce que vraiment, ils prennent tous les pays en otage. Kooku benn. Dégg naa ku ciy wax ay travaux supplémentaires, heures supplémentaires. Mais balaa ngay laaj heure supplémentaire, da ngay def heure normale xanaa. Da ngay gis ñoo xam ne 8 heures bu ñu waree xëy ba 9 heures dañuy ndekki. Te bu midi jotee ñu ñibbi, wala 11 heures, ba pare ñuy laaj heure supplémentaire. Loolu war nañ ko seetaat tam, loolu lu ñu war a seet la. Du dëgg?
Waay.
Waaw, ñoom dañuy xam ne dëkk bi, ñun Sénégalais yi ñoo ko mun a defar. Ku nekk fa mu nekk, yaa xam jën ngay jaay, yaa xam caaf ngay jaay, ku nekk fa nga nekk nga liggéey. Ñoom li ñuy fayeeku, ay nit ñooy liggéey di fay impôt, ñoom ñuy fayeeku. Ñëpp laa wax nag, ñi ci secteur yëpp. Ñun ñoo war a mën a góorgóorlu doxal dëkk bi.
Nekkul ne lu ma laaj aw ma ko, ma ne du ma liggéey. Loolu mooy lan? Da ngay dem liggéey, nga continuer di laaj li ngay laaj. Wasalaam.
Jërëjëf, jërëjëf Moussa. Mu ngi indi problème mu qualité ci liggéey bi, Cheikh Diop, wàllu contrat de performance yi, parce que loolu tam am na solo. Au delà des revendications, ñu fexe di évaluer, di natt nit ñi. Sénégal tam, surtout administration, dañoo dem ba foog ne privé moom gars yu bari nit ñi ñemewuñ ko, parce que ki dugal xaalisam mu nga yor bët ba di surveiller, di pointer loolu ñaag yooyu. Mais fonctionnaire yi, da ngay dem ci bërëb soxla këyit, ñun la waaj a xëy seegul. Mais laxisme boobu tam jot na mu dakk quand même.
Mais dëgg la, xam nga am na jamono sax ñun syndicat yi doon nañu revendiquer pour secteur public, suñu administration nekk administration bu performante, fuite de cerveau yi dakk, waaye it ñu joxe ay ndàmpaay yu tax nit ñi sawar ci liggéey bi. Loolu ay revendications yu ñu posé la woon léegi, waaye administration Sénégal li ko affecté.
Nga baal ma sëñ Cheikh, nga baal ma, balaa ndàmpaay pour nit ki sawar, da ngaa signé contrat, am un salaire, da nga am obligation, balaa sax encouragement di ñëw, obligation liggéey ngir mérito salaire bi d'abord. Xam nga Sénégal masla bi dafa bari, am na ñoo xam ne tey jii bu doon rek mérito salaire la ñuy lekk lewul.
Loolu dëgg la, waaye dama bëgg a wax ne administration bu performante du rek ci nit ki ñàkk fonk liggéeyam, loolu mooy base bi, c'est vrai. Waaye it administration boo bëggee mu dox, parce que da nga comparer tuuti ak privé bi. Privé bi, ku ci dugal sa xaalis ñu jël la, dañ lay fay nga liggéey. Waaye li ñu lay fay tamit, boo ko seetee dina jar nga liggéey, parce que da ngay xam ne li ñu lay fay dañ lay fixer ay performance. Administration loolu lañ ci bëgg, mu nekk administration bu performante. Loolu revendication bi cosaan bi laa doon bëgg a wax. Moo tax nga dagg ma. Gis nga problème yi am ci secteur public yépp, li nekk ci santé bi, nekk ci njàng mi, loolu yépp li ko indi moo di ba ñu tëralee ay politique d'ajustement structurel. Dañu tëraloon ay politique d'ajustement structurel ne nguur gi léegi il faut ngeen def départ négocié, parce que li ngeen di fay dafa bari. Personnel bi dafa bari, nañ dem. Il faut que ngeen arrêter recrutement ci secteur éducation ak ci secteur santé. Loolu mu nekk ay contraintes yu nga xam ne dañ ko imposé woon suñ gouvernement yi. Mais gouvernement yi, pour ñu génn ci contraintes yooyu, dafa laajoon waxtaan, surtout secteur yooyu ñu visé woon, parce que secteur yooyu mënuñu ñàkk a recruter ci secteur yooyu, parce que ay secteurs sociaux la te demande baa ngi fi. Il faut que ñu recruter ñu nekk ci hôpitaux yi faj nit ñi. Il faut que ñu recruter ñu jàngal xale yi. Gouvernement bi beru xalaat nan lay def pour contourner exigence yi, recruter ci beneen façon. Waaye loolu kenn du ko xañ, waaye nag woote waxtaan ci ñi nga xam ne ñooy acteurs yi nga xam ne maîtriser nañ éducation bi. Parce que li tax may wax loolu moo di syndicat aussi dafa war a bàyyi xelam ci élaboration politique publique yi, pour que ëllëg politique publique yi ñuy élaborer tey mu bañ a jur ay revendications ëllëg. Gis nga ba ñu waxtaanoon ci mbirum école bi, ne léegi kat bailleur de fonds yi nee nañu bu ñu recruter ti, waaye besoin baa ngi nii, naka la ñuy def? Kon jàngalekat yi nga xam ne ay professionnels lañ, du ñàkk ñu génne ay xalaat yu nga xam ne tey jii li ñuy revendiquer du am, parce que dañ ko fa teg ne dañuy recruter ay maître contractuel, dañuy recruter ay liggéeykat yu nga xam ne ay jàngalekat yu nga xam ne bokkuñu ci système administration bi, bokkuñu ci système public bi. Xeetu recrutement yooyu ñu defoon tey jii moo leen jural revendication yii tey. Ñii di laaj intégration dans la fonction publique, ñii di laaj titularisation, ñii di laaj formation diplômante.
Formation.
Santé bi aussi dafa amoon ay contrat yu nga xam ne duggutoon ci biir système administration bi. Contrat yooyu tey jii moo tax ñoom Mballo di demander ay statut pour que ñëpp bokk yem. Ñu xam nit ñi li ñuy liggéey lan la. Ba tax na tey boo ko seetee, coow li li muy bari bari, loolu moo ko indi. Kon bu ñu deetee élaborer politique publique yi, nañ ci boole porteur de la revendication yi nga xam ne xëy na ils sont aussi porteurs de proposition, pour que jafe-jafe yi ñuy dund ñu bañ koo kii. Ma dellu si ci Mballo li mu wax léegi ci centrale. Boo seetloo jafe-jafe yépp, li ci ëpp ci secteur public bi la. Secteur privé ñu ngi def ay revendications de conquête, secteur public di yem ci revendication de restitution. Kon jafe-jafe yooyu lii ma wax moo ko indi. Waaye biir secteur public privé, mais ñun signé nañ pacte social bu nga xam ne revendication de conquête la, yàggul. Augmenté nañ salaire yi 37 %. Fexe nañu aussi ba essence bi wàññeeku. Ñu ngi bëgg électricité beeg yépp yu aju ci essence wàññeeku.
Kon ñu ngay continuer di revendiquer ci biir hôtellerie, am nañ fa ay conquêtes. Kon tey jii syndicat yi ak centrale yi ñu ngi xeex. Dafa fekk ne nag problème bi am secteur public dafa laaj toog waxtaan. Parce que problème bi am secteur public, il faut que ñu toog. Loolu mënta ñàkk. Gouvernement bi mënul làqu ci ne lii dama ko fay fekk. Dëgg la, daf ko fay fekk, waaye responsabilité am la pour mu régler ko. Tey jii nañu ubbi waxtaan ci passif social boobu. Waxtaan boobu dañu wax ne am na ci ay jéego yu ñu def, am na échéance yu ñu fixé, mais échéance yooyu sont pas des échéances consensuelles. Ñoom ñoo ko fixé seen bopp te woote wu ñu waxtaan. Bu ñu wootee waxtaan ne parce que réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, kenn du ko lakk. Bu ñu wootee woon waxtaan ne doole réew mi ak ressource réew mi, benn at, 2 at, lii la ñu mën a def. Mais ñun dañuy xool, ñun syndicalistes yi, li ñu ameel ñu xool. Mais bu ci volonté amee, am naa yaakaar ne bu ñu fixé ay échéance te fas yéene ko régler, dinañu ko régler. Te loolu bu ñu ko amee, yaakaar naa ne crise bi dina wàññeeku.
Très bien. Sëñ Fall. Sànq maa ngi gis nga bëgg a intervenir ci sortie Waly Ndiaye.
Waa, dëgg la, dinaa wax ci loolu juste pour rappeler que ne am na syndicat yoo xam ne pour nga féetale leen ci centrale day metti. Suñu bos ci la bokk. Parce que administration travail njaaxaanaay lay tëddee. Xam nga OIT dafay dox ci lu ñuy tuddee tripartisme. Wàll wi patronat bi la, beneen wàll bi mooy centrale travailleurs yi, ci diggante bi administration travail. Donc ñun dañoo jaboote ñëpp, moo tax pour ñu gis ñu ci centrale yi day jafe. Mais teewul ñëpp partenaire bi ñëpp lañ. May fàttali ne nguur gi tam ci, parce que jamono yaa ngi dégg ñuy wax ay protocole yu ñu signé te respecté wuñ ci dara. Suñu bos, maa ngi fàttali ne le 25 mars 2011 lañ ko signé. Or gouvernement de la République du Sénégal la ñu wax. Régime bi fi nekkoon nag, bii fi nekk ak yeneen yi ñëw, lépp loo xam ne gouvernement bi signé na ko, dañ ko war a doxal, dañ ko war a topp, même su fekkee président bi changé na. Parce que suñu syndicat ba mu juddoo, ah, déggoon ngeen fi ay yëngu-yëngu ba ci grève administration du travail. Loolu lu kenn mësul dégg. Mais quand même autorités yi jamono yooyu dox nañ ci ay jéego ba président de la République d'alors, monsieur Ablaye Wade, kii son excellence Ablaye Wade, recevoir oon syndicat bi, nangul ñu ne li ñuy laaj lépp dëgg la, yokk ci ne amul benn investisseur bu ñëw ñaxtu ci affaire administration du travail. Maanaam donc corps la boo xam ne ñi ngi liggéey seen liggéey na mu waree, te war nañ leen gën a fonk parce que li ñuy soxla ci développement économique mën nañ ci taxaw. Monsieur Fall Birama Diallo, Pape Birama bu Haut Conseil, du ma weddi parce que jamono yi la tase nañ ci entreprise, bàyyi bureau yi dem ba foofu naxante ay situation yoo xam ne buñ ko réglé wul, coow la fay amee. Maanaam grève bu entreprise am na ci yu bëri yoo xam ne yi seen benn fanu grève ay centaines de millions yu ñu ñàkk la. Kooku benn administration moo ci taxaw, mooy administration du travail. Li ma bëggoon wax nag mooy fi ñuy woote dialogue social, ñun ci la ñu tënku parce que ay partisans wu dialogue social lañ. Li ñëpp wax mooy dëgg, am na yoo xam ne bu fekkoon doon nañ ko waxtaanee à temps, xëy na peut-être grève yi ñuy am yu ci bëri en tout cas dinañ ko mën a éviter. Parce que man personnellement dama ne partisan wu école publique la, école normale laa génne. Enseignement bi tam, bu fekkee ne dañuy situer ay responsabilités, nañ nangoo wax ne les partenaires techniques et financiers, mooy ñu doon woowe bailleurs de fonds yi, am na ci loo xam ne ci ñoom la.
Ñoo ko yàq.
Jamono yee dañ daan former enseignant ci 4 at, nga génn jàngale, matal say lijaasa, xam njàngale mi lan mooy àq ak yelleef. Ba ñu ne li ñuy frais ci enseignant dafa cher, ci lañ commencé gis yi ngay wax volontaire ak maître contractuel. Mais teewul ñi ciy yëngatu actuellement ñi ngi leen di gërëm, di leen sant. Mais ba tey pour man war nañ gën a jàpp ci école publique bi, di jiital dialogue social pour que grève yi néew. Mais bu boobaa nag dafay laaj aussi gouvernement bi lépp li nga xam ne engagé wu na, mu respecté ko.
Am na benn leeral bu ma bëgg rek par rapport ak liggéeykat Sénégal jëm ci yéen inspecteur du travail. Ngeen baal ma ak tout le respect que je vous dois. Précarité bi ñu leen def, est-ce que du indi ay risque de corruption? Vraiment ngeen dem ci entreprise wala ngeen faj soxlay liggéeykat ba gars yi am fu nu jaar ak ñenn ci inspecteur ba foofu dara du fa faju.
Gis nga, loolu ay préjugés la. Code du travail dafa wax ne lii jëm ci différend individuel de travail, boo ubbee code du travail nga jël article 229, L 229, dana la bu jafe-jafe amee, président tribunal travail lañ koy yóbbu mu régler ko. Mais ci bëgg dox jàmm ak éviter lenteur procédure yeeg yooyu, ñu ne mën nga boo ñëwee article L 241, wàll bi nga xam ne moo gën a farlu mën na ñëw ci inspecteur ne ko: ah, dama bëggoon nga régler suñu problème, man ak sama patron wala man ak sama travailleur, ci jàmm.
Loolu mooy tentative de conciliation. Mais kooku, ku xalaat ne employeur mën na ci joxe xaalis, mi ngi nax boppam, parce que travailleur bu ñu ñëw waxtaanee, yow say droit lim nga ko benn par benn, mais inspecteur bi amul lu mu lay imposer. Dañuy waxtaan, xool li nga xam ne mooy sa àq ak sa yelleef, ñu natt ko ne nii la toll. Dafa am beneen wàll boo xam ne nag ñun mënuñu ci laal, moo di dommage intérêt, ndàmpaay. Kooku juge tribunal lu nekk ci champ de compétence. Contrôle yi ñuy def sur le terrain.
Contrôle sur le terrain.
Contrôle sur le terrain. Maa ngi wax sànq ne bis bu nekk ñi ngi ci entreprise yi. Ñii ñëpp dañuy tase sur le terrain. Xam nañu bu baax li ñuy wax. Mais problème bi mooy, d'ailleurs am na lettre bu ñuy préparer le président de la République ak son premier ministre. Fàttali leen mbir yi. Li ñu formé depuis ay jëmmi jamono bu yàgg, kenn nanguwul toog lu yàgg administration du travail. Lan moo tax? Nañ ci réfléchir. Pourquoi lim bi mënul mat pour ñu mën a dugg ci entreprise yëpp? Xoolal li nekk Dakar yëpp ci ay entreprise. Mais c'est des centaines, c'est des centaines d'entreprises. Mu nekk ay milliers wu travailleurs yoo xam ne ku ci ne war nañ mën a saytu say problème. Mais bu ñu ñëwee ci entreprise, jiitu problème di am, prévention la ñuy dox. Fàttali patron bi lan mooy say àq ak say wareef. Fàttali ko travailleur bi balaa problème di juddu. Mais bu juddoo nag.
Maintenant am na problème yu fa nekk ba noppi, ah, entreprise yoo xam ni stagiaires yi, ils font des stages qui n'en finissent pas. Sànq rek bi am ku dégg vraiment waxtaan wi ñu nar tey ci ngoon, mu ngi ma koy jàmbat. Stage yoo xamante ni mën na dem bay at, xam nga loolu kenn gisu ko ci benn réew àddina.
Waaw, Non,
Yooyu yëpp aussi, faut mettre un terme à ça. Surexploitation bi, harcèlement yi ci biir entreprise, yooyu yëpp, est-ce que.
Non, maa ngi fàttali que ne conception.
Waaw, léegi sëñ Waly nee na c'est réglé, dinaa la déglu après. Waaw.
Moom laa bëgg a wax.
Allez-y, allez-y.
Ma ne inspecteur travail am na yu nekk ci inspection yi. Mais niveau central aussi dañuy def li ñuy tuddee conception. Ba tax na jamono yi weesu, lu jëm ci stage, stagiaires yi daan nekk ci entreprise, ñu leen di exploiter. Am na ñoo xam ne transport sax duñ ko am. Léegi yoon waxtaan nañ ci ba yóbbu mbir mi assemblée ba ñu voté ko. Képp ku jël stagiaire, dañ ne la obligatoirement war nga ko defal contrat. Xëy na du bokk ak contrat ki nga xam ne ma nga fa à durée déterminée wala indéterminée.
Bien sûr.
Mais am na minimum boo xam ne patron bi dañ ne boo jëlee stagiaire, am na lu néew loo xam ne mooy salaire catégoriel poste ba mu ne nga jox ko.
Ñu ngi koy Est-ce que ñu ngi koy appliquer dans toutes les entreprises?
Ah, ku appliqué wul tam, xamal ne wàcc nga yoon. Te ku wàcc yoon, tôt ou tard yoon mën na dal sa kaw.
Loi baa ngi fii la ma sëñ Waly wax, loi yi bari nañ fi, loi yi bari nañ fi, mais est-ce que ci application, wax dëgg yàlla, ci la mooy waxtaan yi, mais du loi yi.
Waaw. Dëgg la.
Sénégal ba macha Allah, xalaat yeeg yëpp a ngi fi, borom xam-xam yi assemblée ba kenn dàqu leen jàng.
Mais loolu aussi, nu mu tuddee, citoyen bi yenn yi moom moo ko mën a nu mu tuddee. Parce que état bi mënta.
En quoi faisant? Dénoncer.
Entreprise bu nekk mu taxaw fa di seet ndax ñu ngi appliquer loi bi wala Waaye ña nekk ca biir ak ñii aussi, ñi nga xam ne ñoom ñooy syndicat yi aussi.
Nañu syndiqué.
Loi bi am na, décret d'application bi am na. Léegi vraiment li ci des mooy syndicat yi jël ko en Même Même apprentissage bi sax, texte yi aussi jël nañ ko, am na.
Taxaw di ko xeex, di dénoncer. Très bien.
Donc ñi doon abusé ci apprentissage, di abusé ci stage yëpp, loolu war na mën a deñ.
Très bien.
Et peut-être li ma ci nu mu tuddee rek mooy jéego yi gouvernement bi def ak li ñoom kii Diop.
Cheikh Diop.
Cheikh Diop wax ak Inspecteur.
Fall.
Il est vrai que nu mu tuddati, à un moment donné on a imposé à nos États des politiques yoo xam ne vraiment mënuñ woon a suqali réew mi. Moo tax ñu def recours à des corps yoo xam ne vraiment c'était des corps précaires. Au début sax, c'était vraiment la perception, c'était que dañuy war a def 2 ans, 3 ans, ñu jëlee leen fii. Waaye comme état yi amuñu woon budget, li ñuy doxale seen réew yi dañ koy jéegaani ci yeneen bailleurs yi, ne leen léegi loolu na continuer. Mais gouvernement bii li mu ci def te moom la kii wax ne stock bi 40 000 yi. Léegi bu njëkk boo demoon nu mu tuddati, formation amatuloon. Mais léegi ku dem formation bala ngay génne dëgg am diplôme. Boo ñëwee ñu inspecté la. 2 at ngay def, ñu titularisé la. Donc affaire volontaire ak affaire vacataire, loolu presque jeex na ci Sénégal. Raax ci dolli, gouvernement bi dafa beneen jéego boo xam ne am na corps yoo xam ne dañ leen mettre en extinction. Maanaam les instituteurs adjoints. Jox leen ñu dem defi formation, ñu jox leen CAP, yéegal leen ci grade boo xam ne donc xëy na mënoon nañu dem retraite sax, duñ yegg ca grade booba. Donc loolu moo indi vraiment rëq-rëq yi nekk ci problème intégration, problème reclassement ak rappel yi. Gouvernement bi moom moo jékki-jékki ci benn at, 2 at, mu jox ñëpp diplôme.
Ñi amuloon diplôme, mu retourné leen ci EFI yi, ñu dem formation, ñu génn diplôme. Diplôme yooyu nag moom mooy problème yi reclassement yi, problème yi intégration yi. Mu indi nag benn enveloppe financière boo xam ne jotuñu ko programmer ci benn budget, te même bu ñu ko bëggoon a programmer itam mënta nekk ci benn budget. Ay budget lañ ko mën a def pour résorber ko. Donc lii saafara bi mooy li Cheikh wax, il faut que nit ñi toog.
Il faut ñu taaxirlu waxtaan.
Ñu xam ne ñi ñëpp ñoo bokk réew mi. Kenn gën te bëgg réew mi sa morom. Ñu seet li mën a nekk ak li jaadu, ñu laaj ko. Li nga xam ne mënta nekk, ñu yóbbu ko ba moment boo xam ne dañ ko Dañ
Très bien. Jërëjëf Ndiaye. Rapidement, xam naa waxtu wi dab nañu. Mballo Dia Thiam, laata may ñëw ci sëñ Diallo, amul impression ni cahier bi nar a dem dimanche ci président Sall, benn cahier bi lay doonaat rek?
Ah ben,
Revendication yi wala am na, y a des acquis quand même, xanaa nangu ngeen ko.
Ah, en tout cas daal, ñun acquis bi ñu am mooy le statut du personnel. Yi ci des, man d'accord uma ak sëñ Waly sur les heures supplémentaires, parce que heures supplémentaires yi d'ailleurs, pour répondre aussi ak ki woo Justement.
Oui, am na citoyen bu jàpp ne aussi nañ fexe ba liggéey bi.
Mais liggéeykatu
résultat yu ni xaar ci yéen ngeen ko fay def aussi.
Voilà, xam nga d'abord ñaari affaire moo am, c'est-à-dire heure bi ku ko war a liggéey, am na ku koy liggéeyloo. Kooku dafa am sas, maanaam fexe ba nit ki liggéey heure. Parce que loolu moom la sartoog ki nga xam ni moo ko fa teg. Maintenant, lu mel ni santé ak police ak service de sécurité yi, c'est des services à feu continu. Gouvernement bi moom moo ni ci loi bi que ni ñoom duñ leen fay heure bi ñu war a fayeeku, mais dañ leen di jox forfait at mu nekk. Forfait la, enveloppe la. C'est-à-dire da ngay gis par exemple sage-femme dans le temps day garder par exemple at ñu fay ko 80 000. Loolu fay nga ko. Fayoo ko, même bu ko laajee sax ka jox ko ko, fayoo ko li nga ko war a fay. Fayoo ko heure bi. Loolu nit ñu bare comprendre. Donc enveloppe yooyu mi ngi noonu par rapport au forfait bi ñuy def. Donc nit ki nag boo ko liggéeyloo bu mu liggéey ay heures supplémentaires, da nga ko war a fay. Donc loolu moom ça n'a rien à voir ak comportement yi nit ñi am, yi nga xam ni ku ci nekk yaay sa magu bopp. Parce que da nga signé contrat travail war ko assurer. Chef de service aussi war nañu Ñun nag maa ngi koy rappeler aussi balaa ñoo dem fii.
Chef de service yi.
Ministre Birima Mangara moo ñu amee 1 milliard Evacol 550 millions au titre des heures supplémentaires. Ñoo woon loi rectificative des finances bu 2015 lañ koy def. Loi bi voté nañ ko ba pare, génne wuñ ko ba léegi. Te loolu waxal nañ ko devant le premier ministre. Ñoom ñoo ñu ko amee atte bor fay. Loolu du ay gouvernement, ay régime.
Dafay tekki ni da ngeen nar a bankaat loxo yi.
te Si, parce que dañoo waroon déposer préavis de grève pour l'application des accords yi nga xam ne ni amoon nañ ko en 2014. Ak ouverture de négociation sur les questions à incidence financière. Tey jii 28 bii la ñu waroon dem déposer affaire boobu la. Yaa ngi dégg, pour ñu mën a ubbi ay négociations sur ça, parce que bu ñu joxul système de rémunération aussi, dañuy wax suñu régime indemnitaire. Et puis amuñu yeneen budget. Gouvernement lépp lu mu bëgg a lijjanti da koy lijjanti. Loi bu mu bëgg a changer, mu changer ko. Donc élection yi ñuy wax noonu, bu bëggoon def élection chez les travailleurs, def nañ ko bu yàgg. Question de volonté la. Donc ñu foog nañ bu fekkee ni am nañu volonté def élection travailleurs yi. Suñu milieu par exemple, bu fekkee ñenn ñi bëgguñu. Mais bu fekkee ni làmb jaa ngi nii, ñenn ñi bëgguñu, ñi ñu bëgg dañ leen kii. Def nañ élection représente élection CAP yi. Yeneen syndicat santé kenn bokk ci. Mais ñun SUTSAS moo ci bokk. Boo déggee résultat yi, dafa mel ni syndicat yi santé ñoo doon jongante, syndicat enseignant ñoo doon jongante seen biir. Mais santé ci la bokk. Amul kenn ku nga xam ni représenté wu na ku dul SUTSAS. Moo tax ñun ñoo gagné, même bu kenn voté woon, ñun gagné nañu yëpp. Te pourtant coow li barewul. Ku buggul voté, nga xam ni buggul ñu natt ko.
État bi
Mais ki nga xam ni xel ni moo ëpp, mais wax ko ni yow yaa war a toogal ñëpp. Loolu moo am solo. Parce que atte bor fay. Et puis waxtaan wax dëgg ci la. Loolu mooy après.
Jërëjëf atte bor fay. Sëñ Diallo, appel bu mujj bi ngay def, xam naa yéen.
Defe naa ni fu mu waxee rek, loolu lu am solo la. Defe naa ni ñu ngi ci def ay jéego yu am solo. Que revendication yi ren, xam naa ni changement dina am. Ci cahier de doléance bi nga waxoon ni 2014 2015 bi ñuy defee rapport général sur l'état de négociation collective 2014 2015, 160 points de revendication moom moo am. Ñu xayma ci 160 points de revendication yooyu, tout secteur professionnel confondu, près de 60 % yoo xam ne y a des satisfactions. Ay xam nga négociation secteurs yi, du gars yi dañuy sentir peut-être ñaari secteur ñoo am ay jafeñ-jafeñ, mais secteurs yi ñi ngi négocier, ñi ngi signé ay accord d'établissement, ñi ngi signé ay convention collective, ñi ngi signé ay accord de branche. Tey jii ci biir pacte bi lu mu andi bu waxoon ko sànq, dem na, xam nga préalable yi ñu waxoon avant toute signature du pacte, il faut que ñu d'accord ci respect des accords. Loolu moo doon premier préalable. Deuxième préalable mooy généralisation de l'âge de la retraite à 60 ans. Dafa naa ni loolu président de la République ci boppam nee na loolu féete na boor. Ñu ne SMIC bi dañ ko war a revaloriser depuis 1996.
La ñu gëj a valoriser SMIC au Sénégal. Ñu bind ko ci pacte bi.
Est-ce que mooy salaire bi?
Salaire minimum.
Est-ce que ñu ngi koy respecté ci entreprise yi?
Loolu dépassé nañ ko sax. Xam nga loolu da fonction yu muy yu nga xam ni dafa am solo rek pour ñun. Dafa am ay quelques indemnités ak ay kii waa nattukaay la, mais loolu dépassé nañ ko. Mais pour ñun soxla nañ ko parce que dafa am ay fonctions yu muy remplir yu bari sur le plan économique, sur le plan social. Te d'accord nañ ci ak njaatige yi, ñi ngi avancé ci ay propositions yoo xam ni fii ak 1er mai xañ na peut-être dina jib. Revaloriser nañu la prime de transport. Nga xam ni c'est une première fois au Sénégal taux bi fi ñu toll ci augmentation, niveau d'augmentation musuñu ko def. Donc ñi ngi avancé, négociation yaa ngi avancé, secteur yaa ngi avancé. Difficulté yi nag, li ko Cheikh wax, te il faut ñu toog ak président de la République, waxtaan ak moom. Parce que jafe-jafe ñi dafa bari ci yow secteur ngeen cité. Mais li ko mën a régler mooy ñu avancer ci système le nouveau système de rémunération et d'indemnitaire. Gis nga loolu bu ñu ko mettre à jour rek, jafe-jafe yu bari
Jàmm dellu si. En tout cas jot na ndax dañu bëgg quand même malgré tout nag daal di am yokkute. Vraiment jamono métti na, àddina tolluwaay di, donc Sénégal vraiment jot na. Xaw ma nag par quel bout la ko son excellence ak son gouvernement di jàppee. Ñoo njaboote ñëpp daal, nanu xam ne gars yi duñ seen i morom ñu taxaw di braquer ñu nuy xeexal. Waaw, njaboot moom boo ko defee da ngay muñal ñëpp et puis di def nag li la war. Souvent non respect des engagements dafay ñëwaat. Xaw ma nag lu ci dëgg lu ci dul dëgg, mais jot na ñu jéem a xool vraiment naka la ñuy wutee yoon yi saafara wala bokk xaarloo ñenn ñi. Koo jox ndekki mu mun a xaar añ, ku gisul ndekki nag faaw nga yëglu, faaw nga yëglu. Voilà, mu nekkoon seen émission li ci penc mi. Désolé ah vraiment sëñ Fall, inspecteurs yi daal man bëgg naa ñu gën cee xool ndax inspecteur du travail dafa am solo. Ba tey dafa am entreprise yoo xam ni dafa am daanaka genre esclavage. Baat yi léeg-léeg dafay xaw a diis nag, ñu baal ma. Sénégal am na secteur yu bari nit ñi bu ñu la woowee di jàmbat ndax foog nañ lépp rajo koy lijjanti. Léeg-léeg nit woo la wax loo xam ne da nga naan est-ce que mu ngi am Sénégal? Wàllu corruption vraiment de façon très profonde yoo xamante ni kenn mënu ko wax ci rajo wala télé. Mais kilifa yi, non non non, du tuuma sëñ Ndiaye, du tuuma, xam nga du ma ci sori, c'est juste damay junj.
Dafa am lu ma leen, c'est-à-dire que vraiment bañ a ndékki ak bañ a reer du tere nit mu dem tool. Parce que tool ba, bu meññee, moom ngay dundee ji ëllëg, moom nga indi ci kër ga. Moo tax vraiment nit ñi nañu wàññi seen dëgëral bi ñu.
Waaye mbay kàttan dajaa baax de, bu gaa yi ndekkiwul mbay moom kàttan dajaa baax. Jërëjëf Waly Ndiaye la woon mbokk yi, conseil technique ministre du travail. Mballo Dia Thiam ñu koy gërëm bu baax bu SUTSAS. Pape Birama Diallo moo fi toogal au conseil dialogue social. Cheikh Diop CNTS force du changement ñu koy gërëm di ko sant. Pa Mamadou Camara Fall également bi toogal syndicat inspecteur du travail. Tooñab Adiya Talla bi laajab tooñ laa ko tuddee ndax nee na am na secrétaire généraux yoo xam ne duñu dem à la traite mukk. Bon, gaaruwaale ma mbaalo nii Cheikh nii moo di giroog ñeneen ñi, kañ la ñuy waxtaane yooyu ci wàllu centrale yeeg yooyu?
Relation de
C'est pas encore le moment.
Non, relation de confiance la.
Naa ne amul lu ñu warul mën a waxtaane. Waaye secrétaire généraux yi, yaakaar naa ne am na ci ñu bëri ñu nga xam ne bi ñu nekkee secrétaire général central joxe nañu syndicat bi ñu yoroon. Te it am nañ plan de carrière bu nga xam ne bu jotee dinañ jóge ci centrale bi.
Ah, Mballo mu ngi ne problème de confiance la, ça veut dire que ni amul démocratie bi mu ngi am ci centrale.
Bien sûr, c'est un problème d'élection, jeex na, amul leneen.
Très bien, waaw, élection de vraiment légitimité moo ci topp. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba alxamis ak jàmm incha allah.